Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu te duñu seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay bi mu tudd Alkitaab, ngeen koy am ajuma jot waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alhaaj al imam al oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk Alhaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu boroom sallallahu subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Sama gaay yi nii toog tabaarkallaa ci studio bi, ni ñu koy defee àjjuma jot ci waxtu wi. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhaji Serigne Mbacke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoo teg way déglu yi.
Tabaarakallah, jërëjëf Sall, fay la nuyoo, nuyu la, yóbbante waat la nuyu, nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew, beral nuyoo nag sama cousin bi sëñ Mbacke Sylla, ñaan nuyoo bi yàlla nag fekk jàmm ak sago.
Haji Mbacke.
Waaw kay, jërëjëf Oustaz, jërëjëf, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di nuyu imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg ak taseet.
Ak ñàgg ak taset. Borom ñàgg ak taset ak Dalifort ak ginnaaw raay, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko fas yéene wéyal, bañ cee fell dara, def ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñu suñu laaj, ngeen say tontu. Bu diisee jotee ñu ubbi téléphone bi, bàyyi ak mbokk yi seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko.
Te gàttal ko Oustaz Mbacke, su boobaa ko bëgg a jokkoo ak ñun.
Bu 10 heures googu jotee lay doon Oustaz. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 628 98 98.
Bu dee ku nekk bitim réew,
ñooy woote ci 33 841 22 33.
33
Ñu bëgg a woote ci numéro yi nga xam ne moom lañu ŋàbb ci suñu loxo.
Ñu fàttali leen ne jamono jii ñuy wax ci antenne bi duñ mën a wuyu suñ téléphone yi bopp yi, jombut boori midi incha allah.
Ndooy nu nekkal ci caméra yi, tabarakallahu, Alassane Thioune nekkal ñu ci technique bi. Mbokk yi, ñu ngi leen di fekk kenn ku nekk fa mu nekk te di ñu déglu, ñu ne foofu nga nekk ñu ngi lay wax asalaamualeykum. Tàmbale nuyoo bi nag ñi nga xam ne ñoo yor camion yi di wër ci mbedd yi ak ci kër yi di déboucher yi nga xam ne ñoo fa bouger. Tabarakallahu, ñu ngi leen di jaajëfal. Nuyoo bi fi lay tàmbalee, junj doy na ko am xel. Teg ca camionniste yi nga xam ne ñoom tam camion la ñu yor, waaye béton la ñuy jaay bu weex ak béton bu ñuul. Teg ci ñor camion tey jaay suuf, moo xam yu mag yi la, moo xam yu ndaw yi la, moo xam yu digg doom yi la. Ahlu camion, asalaamaaleykum. Teg ca camion yi nga xam ne fu carburant dem ñoo ko fa yóbbu. Fu carburant dem ñoo ko fa yóbbu. Xam naa bu ñu jëloon benn gaari ko jëppal muy duy ba mu jeex dina xaw a yàgg tuuti. Ahlu camion carburant, asalaamaaleykum. Camion yi nga xam ne ñoom tam ñooy jëlee mbalit mi Dakar, yéen camion yooyu te di ko yóbbu ba bés, asalaamaaleykum. Camion yi nga xam ne ñoom tam dañuy duy ndox di ko yóbbu ci koñ yi tudd ay citerne, camion, asalaamaaleykum. Kon nag kullu camion rek, asalaamaaleykum. Camion yi nga xam ne ñoom tam ñooy duy, ñooy yël bagage yi, marchandise yi, tabarakallahu, di yóbbu ci barab bi ak jëli, yéen camion yooyu tam asalaamaaleykum. Camion yi nga xam ne nag ci la gendarme yi di toog, tabarakallahu, wanante ginnaaw, camion gendarme, asalaamaaleykum. Mbokk yi, camion yëpp kon ñu ne leen asalaamaaleykum ahlu camion. Teg ci nag jaaykatu naanaa yi nga xam ne ñoom naanaa rek la ñuy jaay, moo tax fu ñu toll seen xet day neex. Ahlu naanaa, asalaamaaleykum. Sunu xarit nag ahlu ndaamaraas, ndaamaraas, asalaamaaleykum. Waaye na ma benn ndaamaraas keroog def nag, wax dëgg yàlla ma xaw naa métti nag. Wutub mbuus, xaw ma ñetti mbuus, sànni ko ci oto ba ne ma dégg naa da nga bëgg ndaamaraas, mën na ko bëggatuma ko. Waaye bu ma làqutoo nag tàmbali naa cee jëfandikoo ndaamaraas, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñoo nekk pour ñoom tam di jaay, tabaarkallahu, xam naa ak ña nekk Kër Madaaro, ñoom wadd, tabaarkalla, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Anta wadd laa bëgg a wax, asalaamaaleykum. Xam naa daa mel ni client yi péage bi wàññi na ci tuuti. Waa tool ba Cheikh Ibrahima Fall alaaji, asalaamaaleykum. Waa Sangalkam, asalaamaaleykum.
Waa Bambilor, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñooy dem marché jamono ji nekk ci yoon wi nag di romb ay rajo yi jàpp Sud FM ci Alkitab, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Ñi teg seen taabal ci seen buntu kër, teg seen rajo tey déglu, asalaamaaleykum. Ñi ci bureau yi, entreprise yi, société yi, tabarakallahu, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Moo xam da ngeen nekk ci ambassade yi, moo xam da ngeen nekk ci tabarakallah ministère yi, yéen ñooñu itam asalaamaaleykum. Commissaire avec S, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñooy sàmbatali di jagaraatali ak jekk-jekkal di suul pax yi, yéen itam asalaamaaleykum. Ilimaan yi, notable yi, chef de quartier yi, yéen itam asalaamaaleykum. Ilimaan ji war a jiite tey ci jumaa ji, yow ilimaan jooju asalaamaaleykum. Ustaas yi nga xam ne balaa imaam a génn ñooy def bayaan, ustaas bayaan asalaamaaleykum. Bilaal yi ñooy ñi nga xam ne ñooy noddu gaa ñu ñëw julli si, bilaal asalaamaaleykum wala bilaal avec s. Ajaa yeeg alaaji yi nga xam ne ñi ngi door a jóge Màkka, xëy na kaala yi waddagut ruusagut, ajaa alaaji asalaamaaleykum. 23 minutes jot na, suma sànn jot damay walbatiku daal di ne yéen ñëpp bitim réew fu ngeen mën di nekk maa ngi leen fay fekk, ku lim juum ne leen asalaamaaleykum. Del si nag ci studio bi daal ni Oustaz Alioune asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Sëriñ Mbàkke asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Baarakallah, baarakallah fi maalika wa fi ahlika wa fi jiiraanika wa fi jaybika.
Amin wa yaakum.
Baarakallah. Sëñ Mbàkke, yaakaar naa ni
Alhamdulillah.
Masha Allah.
mais nuyoo bi am na solo de, mais am na point bu mu jox de boo xam ne boobu jar naa kii de.
Amati na solo. Ban la ci?
Seet ne boobu camion yi def gasoil yi ñëw gaare ci bun waa kër bi, waaw.
Waaw, carburant yi. Waaw, bu ci benn ñëwoon gaar ci buntu kër gi may sol rek.
Ci waan la de.
Kon waaw, kon de moom day daal moom de kon dana baax lool.
Ah ah, moom kay mënu fee weesu.
Parce que carburant cher na de, carburant dafa cher.
Ah, da nga am oto moo tax.
Waaw, nga dëgg. Walaay ñëw sax ñi ko tal rek koy wax.
Waaw, xam nga doomu aadama lu mu am rek daa am luy taxaw.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg de.
Waaw,
Bi nga amagul oto carburant seerut.
xalaat ci dara.
Waaw, bi nga amee carburant léeg-léeg nga ne fu may gaare.
Lay wax nga dëgg.
Waaw, fi ne booy dawal nii da ngay dawal yàgg di gis benn ruq bu jekk gaare, nga ne kii de mu doon gaare fii laa koy dugal.
Waaw, fii da xañ naa fi.
Wallaay ndeysaan, yàlla xam na ko.
Wax nga dëgg de. Moom nga bu njëkk da ngay xalaat ne waaye paas dafa cher, paas dafa cher, dangam dangam, waaye léegi yaa ngi naan essence dafa cher, gasoil dafa cher.
Waaw wallaay,
Loolu nga waaye nag kettal maanaam ki ko fi ko fekk rek moo koy wax daal.
Wallaay ndeysaan,
dëgg la de.
Am na solo trop.
dëgg la de.
Alhamdulilah,
Jërëjëf ci nuyoo yu am solo si bàkk, yaakaar naa nuyoo yi.
Wallaay nuyoo yi am na solo, matale na.
Mais xam naa du ñàkk bis nga laaj oustaz rek diggante ak ndaamaraas moom il faut nga am ci thème.
alhamdulilah. Waaw, noo xam nga dongab daara moom dafa am yoo xam ne xaritam la woon, Oustaz Aliou, ndax sunu borom ci ñi jàng alquran te nekkoon ca kaw ga
Ak miski. Ndeysaan,
daf leen wutaloon kaw goo xam ne gi dongab daara mën na faa nekk.
ndeysaan.
Nekk munaasab loo xam ne daal xam naa yàllaa ko beral ña doon jàng alquran te nekkoon ca kaw ga. Sëñ Mbàkke Sidé mii,
Waaw. Ay ay.
darkasi mii, doom ba tudd Ndaamaraas, new mii, alo mii, dànq mii, dégg nga, gerte mii,
Alom.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
xool ko rek dibbutoon dimb
Allahu akbar.
nga xam ne mënoon ngaa xiif jékki-jékki dem ca àll ba rek lekk ba dal ñëw toog
Dëgg la de, te cin du tàkk.
te ci ndu tàkk.
Xoolal yërmande yàlla rek oustaz.
Su fekkee da nga namm yàpp nag daal di wut sab gopp wala sa sawara dem xëri jaar.
Waaw.
Jaarang fi, xojongang fi, bu dee ci kër gi kañang fi, bu dee ci àll bi sikkuur, njombor lëg wata bombe.
Ay waaw waaw. Njomboor. Mu ne lan mooy wate bombe?
Xeetu rab la ci àll bi, xaw a niroog muus tuuti.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Xam nga ñu dañ daan da nga daan ñëw rek jàpp am muus ci kër gi rek yóbbu ci àll ba, bu ginnaaw subaa ñëw jàpp ko tudde ko siiru.
Waaw, ndeysaan. Yàlla bari yërmande.
Ya di munu fee weesu.
Oustaz, billaay, xoolal rabi àll yi nga xam ne yëpp dañoo def tawakkul, ñi nga xam ne dañoo wàkkilu ci yàlla.
Ndeysaan.
Xiifuñu de.
Déedéet. Boo jëlee sa lasper dem ci picc yi,
Wax picc bi.
Ndeysaan.
Waaw.
man ngaa jàpp say petax ak ñoom seen yooyu.
Këppatal. Ñun daaw def bu ñu këppatal bu ñu saan boon noonu la ñuy def.
Këpp mu ko këppatal.
Wut paan bu mag lonk ci benn bant rek takk ci benn sagar làqatu nag.
Waaw. Bu picc duggee nga xëcc.
Bu ñu picc yi duggee ba bari nga xëcc. Ngay
Waaw, ñu këpp mu këpp ci seen kaw.
Këpputal, waaw, ndox ko pepp koy def. Ndeysaan, waaw,
ndox gus pepp nga dëgg la nga dëgg.
Ndeysaan.
ndeysaan.
Est-ce que macha allah am na solo lool. Ci bàgg.
Wallaay am na solo moom kay, yéen a ngi cosaan fi mu ne. Yi ngeen di fàttaliku moom, fàttaliku ko moo neex. Mais daa mel ne dund ko neexut ndax.
Wallaay ndeysaan. Waaw wuy dund ko
Waaye daa dund ko ba noppi di ko fàttaliku nii daal daa neex a neex.
Ba nga cay nekk di ko dund moom neexut.
waaw neexul.
Waaye boo ko weesoo da nga naan ah lii neexoon na.
Waaw, moom kay boo demee ba koy fàttalikuwaat ba gis garab yu daar yi nga daan yéeg di
Ndeysaan.
Ndeysaan.
yéeg yéeg. Fi mu ne putux rek beneen affaire la, te putux oustaz daa mel ne ci maanaam ñam yu tollut noonu.
Déedéet.
Waaye li nga ciy jël buy bi di samp di génnee di macc, lex yi tax rip buy weex tàll, waaye sonn ci lool rek.
Wallaay ndeysaan. Ak neexoon.
Loolu kii maan la daal, daara daalay daara rek.
Daara rek daara.
Ndeysaan,
Daara rekk daara.
Ndeysaan.
masha Allah imaali
Est-ce que xam naa sa diggante ak laay ñaax it amoon na solo de.
Waaw mbiskit.
Laay ñaax waaw wuy.
Waaw mbiskit.
miskin.
Booba laay ñaax moo xew.
Laay ñaax.
Ndeysaan.
Maa da caam di ko way.
Laay ñaax.
Ñu tudde keesu mbiskit ga, ñu tudde ko laay ñaax.
Laay ñaax, laay ñaax, waaw, yaa ma gën a
Xam nga réew mi léeg-léeg dara xew, ñu tudde loola nangam.
Tudde ko dara.
Ma sonn ñu am footballkat bu dëkkoon Mbàkke, ñu koy wax Armando.
Armando.
Daa mujj jigéen ñi ne dañuy lettu corneru Armando.
Ah.
Xanaa da daan dagg corner yi.
Moom kay fu mu ko tegee, boo amul sens ca kaan la jëm.
Waaw waaw, mooy dagg.
Waaw mooy dagg laa ilaaha illallaah.
Mu am fa jamono joo xam ne dañ naan virage ma dàgga.
Kuy ma dagg moom.
Ma dàgga da daan dem Gàmbi wëti marchandise um fraude.
Waaw waaw,
Boo ko ñoom Abdourahmane Faye Aldo songee douane yi, mu raw leen ba dugg.
du xañ yi. Waaw,
Léegi dañu tudd jigéen ñi nag tudde ko virage ma dàgga,
ma dagg ñi ñoom inspiration ndax ni muy wiiree.
ndax ni muy wiiree.
Oh,
Ndeysaan.
Waaw.
Est-ce que moom kay Sénégal yi léeg la ñu tuddee benn koñ dara loo xam ne da ngay yéemu ci yàlla.
Léegi nag loolu moo indi ñu tudde miskin ma laay ñaax.
Laay ñaax.
parce que booba laay ñaax moo xewoon.
Waaw, nga xam ne daanaka ci ñetti tibbi mbiskit lay yem.
Ndeysaan.
Waaw, boo ko amee ci daara ji nag, soo bañee mu xeeñ nit ñi, danga koy suul fu xaw a tooy,
Oh. Waaw.
Waaw
Ndax bu xeeñee ñu ñaan la ci.
waaw, et puis sax day tax mu guus ba du ne kuruj kuruj, maanaam du tas daal, boo ko yëy day kii, du toj.
ci doo ci lekk ñaar. Waaw, mu am ci daara ji nag ku ñuy wax Alaaji Sàll, xam nga ko.
Alay sàll, waaw.
Moom da nga koy may balaa dara xew.
Da nga koy jukki moom rek le problème,
Banam laa weeñu.
Moom danga
da nga koy jukki.
dong yëpp moo ci gënoon lijle.
Ah, daa am ñu yeewu ñu mel noonu xam loo leen nëbbu ñu xam ko.
Moom da nga koy jukki nga am jàmm.
Waaw, mu nekk sa complice, bàyyi mu sedd. Boo ko jukkiwul dalay yoole.
Laa ilaaha illallaah. Da lay yoole xale yi
Allahu akbar.
Ndeysaan, billaay billaay billaay.
song la ndeysaan, nga bokkook ñoom ñaari mbiskit nga cay am wala yooyu.
Ah non, miskin moom nag xam nga li ci gën a doy waar, seex ko te doo ko sàq mi fi mu ne. Nga xam ne waa ji da koy sax di ko motoxal, di
Waaw. Waaw.
Waaw, parce que boo ne ko kuruj am ko la may ma.
motoxal, di motoxal, di motoxal ba mu toj mu door a di motoxal ba mu toj mu door a sàq mi ndànk rek.
Sëriñ Cheikh nee na xale ba daf koo gis na ko waaw sëñ bi mës ngaa nekk dongab daara.
Waaw, billaay.
Sëriñ Cheikh na ko waaw, nee na xale ba toj ree ba mu ne ma
Xam na la muy xalaat de, wallahi xam na la muy xalaat. Ndeysaan
kenn mësu koo gis rek.
Kenn mësu koo gis.
ndeysaan. Mais daf mel ne nag dañ ci daan jànge àdduna, ndax yi nga wax nii yëpp yi ci nekk it jaar-jaar la boo xamante ni yombut, waaye day mooñ nit ki ngir jàngal ko àdduna.
Waaw sëñ Mbàkke, daara kay leneen la.
Wallahi
Ni armée def nit ñi, nu ko raw la daara yi def nit.
Wallaay ndeysaan. Waaw. Allahu akbar. Wallaay wax nga dëgg.
Ni armée def nit, nu ko raw la daara yi def nit.
Ndeysaan. Est-ce que
Bu noppee ci yow, boo nitiwul dootoo nite.
wallahi wallahi
allahu akbar. Kenn mësu ko gis. Oh moom kay ustaas.
Daara na la jàngal doylu, jàngal la fit, ah, jàngal la wàkkiirlu, jàngal la muñ.
billahi ndeysaan wallahi. Jàngal la muñ,
Allahu akbar.
Te loolu li ci ëpp daanañ ko fekk ci yalwaan.
yalwaan.
Léegi lañ commercialisé yalwaan, mais yalwaan système tarbiya la woon. Sëñ Mbàkke, ndax ginnaaw dañu ne ku yor fépp rëy yàlla duma la ëllëg.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Mithqaala zarra min kibr.
Waaw, mi ne kii bi, waaw.
Xam nga loolu
Ñu jafe mucc la.
lu jafee mucc la. Waaye nag bu ñu jëlee pot wala dara jox la ne la demal yalwaan yi, ku rëy mënta yalwaan.
Ku rëy mënta yalwaan.
Déedéet, ñaari fan ak ñett lay yalwaan yi, rëy gi jeex takk ci moom.
Allahu akbar. Waaw.
Ndax gaa yi ba ñu yalwaane te kenn ku mënut yalwaan ndax dafa rëy.
Waaw.
Ki rëy añ na ba suur. Ki rëyut kon añ na ba suur. Ki rëy door a tàmbali.
Te ñàkk pexe tax mu tàmbali.
Waaw, ndax bu ne diwa ngi ñaan ñaak, kenn cel ñu ñàkk ko mu lekk. Diwa ngi ñaan ñaak, mu ne cel kee ñàkk ko mu lekk. Bu ñetteel ba mu ne diwa ngi ñaan ñaak, mu ne ko muruxu jàng ci wetam.
De rëyee tax mu waxee ko noonu sax de. Moo ne ñu ñaar ñaar ju ko jamono ñooy.
Jamono ñooy. Léegi nag daara daf daan def noonu. Bu dee ci doylu gi da nga daan dem yalwaane ñu sarax la lu bokkut ak li seen waa kër togg.
Waaw, ndeysaan.
Ceeb, ceebu keccax, ceebu nangam. Waaye loolu ñu la jox, yaa ngi ko yët sa njaatige Mor Gueye wala Mor Fall yi wala Maodo wala Lamine Dieye. Noonu ko koy ŋàbbe. Boo agsee jox ko dem toog fee, yow jàpp si ñàmbur. Bu fekkee loo xaw a sakkan la, dana ci dank ñett dank ak ñeent, bàyyi la ca benn. Loolu ci daara lim daan def ci xale kenn xamu nu mel.
Wallaay ndeysaan, wallaay
Wallaay ndeysaan.
Ah, la ca tege mooy sëñ Mbàkke, daara mooy jàngal ni départ zéro,
Waaw, arrivé million.
Départ zéro.
départ zéro, arrivé 100.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Xam nga jël xëy su ba teel ŋàbb ab pot wuti loo ca def.
Wallaay, yàlla xam na ko.
Ah, barki dem dama am benn vidéo bi mooy envoyé muy tàggi picc yi. Xool picc ni muy départ zéro ci garab gi
Wallaay, ñu for ay ñax di ràbb di ràbb ba.
di fa tabarkalla.
Wallaay ndeysaan.
Te kat am na picc yoo xam ne R+1 la, R+2 la ñuy def.
Ci tàgg mi.
Mu yow daal ko envoyé.
Torkal la. Tàggum R+1. Ndeysaan, am ñoo xam ne réseaux sociaux rek lañ def ñoom.
Waaw, très bien.
C'est man de oustaz, tàgg yi ba ci yéem. Barki dem ma demee fële ca tool yi, damaa gis nawet bi picc yi dëpp seen tàgg yi, nga xam ne ñoom dañoo mel ne am na lu leen xamal ne mi ngi bëgg a taw.
Waaw,
Au lieu que tàgg bi bunt bi teen jëm kaw, waaye léegi dañ koy dëpp.
dañ koy dëpp.
Dañ koy dëpp waa di waajal nawet bi. Loolu kii maan la di.
Dañ koy dëpp ndax bu tawee ñoom duñ tawte.
Waaw. Waaw, duñ tawte.
La ca teg doo fekk mukk picc mu wan ginnaaw bunt bi. Day wëlbati ko wan bunt bi kanam.
Waaw, jàkkaarloog liy ñëw.
Allahu akbar.
Jàkkaarloog lii ñëw.
Allahu akbar. Loolu rek li ci ne ci njàng kenn xamul noonu.
Waaw, la ca tege du ko def ci biir xob yi. Day dagg xob yi ko wër yépp def ko ci car bi. Nga xam ne bu dara doon ñëw lu mel ni jaan ak ñoom seen yooyu, boo ni tëll mu gis la.
Da koy seen.
Waaw, su ma nee xeex ak yow xarun su ko mënut
Est-ce que
Mu ni meng
moom mu muccal boppam bàyyi la ak nen ya.
meng.
Waaw, lu am solo la.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
est-ce que
Am na solo, am na solo tax mbind
Alhamdulilah.
Waaw, te riche na aussi.
bi am na solo ci daara. Am naa te riche na lool. Jàng lu bare ngi ci oustaz.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, ndax tam loolu mooy suñu patrimoine, loolu dañ koy war di waxtaane.
Wallaay.
Ndeysaan.
Mais kenn waru ko di diaboliser wala di ko delloo ginnaaw, jàpp ni du dara. Fekk na njàng mu rëy ngi ci.
Ndeysaan, dara la de.
Waaw, dara la.
Laay dara la.
Oustaz, man daal dama xalaatoon sax côté boobu noonu nekk sax su ma ñëwee ñu waxtaan ci mooy sëñ Mbacke. Léegi sooy xool suñu réew mi ci wàllu violence agressif, radicalisme, léegi fi ne nii bu dee ci làmb ji bu ñu daanee sa mbër nga mer buddi seesi, bu dee ci football bi la bu ñu la tiiree ak penalty nga ni du dëgg. Déglu nga ko tam xarit gi am nañu joxe communiqué, ginnaaw suba am ñeneen ñu joxe communiqué. Yooyu bari yooyu lan moo ñu dal? Ma laajati la ko. Ba amuñu kilifa, kenn amatul benn baat, te léegi kenn lenn lu nekk dënn nga koy faje, mer nga koy faje, ba ci ñii ci plateau télévision yeeg rajo yi, ku wax ba pare rek nga defee suba la ñuy xeex. Lan moo ñu dal?
Laaj nga laaj bu am solo. Ginnaaw bi leen fayee nuyoo encore nuyu leen. Gis nga nit bu ubbikoo te orienté wuñ ko, ubbiku ko day jël rek lu mu gis roy ko. Fii ci sunum réew da nga daan wax suñu mbàkk ci li kaay rendil ma ganaar gi muy lox.
Wallaay.
Waaw, lay ndeysaan.
Muy lox. Xar moom waxi noppi. Lu dëgg. Man nag danaa koy misaal léeg-léeg ci wàllu culture. Saa boo jëggaanee culture rek say jikkoo ngay dem di topp culture booba. Te bu jikko demee rek société nekkatu fi.
Allahu akbar.
Fa in humu dhahabat axlaaquhum dhahabu.
Zahabu.
Ren bi may def sama waxtaan wi njëkk te doon ko def fële ca Gibraltar, Defoon ko ci bëgg yonent bi.
Alayhi salaatu wassalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama ma wax ca ne yi nu war a mooñ ñun muy sunu royukaay yi lañ ñu nëbbu, yi ñu warta roy ñu tegal ñu ko ci penc bi.
Waaw. Allahu akbar.
Te bu yooyu bare ci ay bët la alxuraan naan walaw ajaba kasratul xabiis yi, am na lu tax mu koy wax. Ah, am tax mu koy wax. Ma ne toll na jamono sunu cinéma moo amoon, télé amul. Cinéma bu bés bu set da nga seetaan film indo ak deuxième film, yaa xam bu muy doon. Waaye film indo moom léegi mu doon, léeg-léeg mu doon premier film wala léegi mu deuxième film.
Wallaay ñoom Aminta Bassan.
Très bien.
Waaw.
Léegi sëñ Mbàkke, nga daan seetaan indo boo xamul sax li muy wax,
Waaw.
mais sentiment yi ne ci film bi daf lay dugg te doo ko yëg.
Dëgg la, dëgg wala dëgg la.
Waaw.
Oh.
Ñu dem ba mu yàgg rek ñu jékki-jékki cinéma yi raaf, télé yi ñëw. Télé moom du ñu jox suñu indo yooyee, du ñu jox indo yi nga xam ne moom la tubaab bi bëgg ñu jot ko. Ñu traduire ko ci français ak ñoom seen yooyu. Dindi ci nag way yeeg, dindi ci sentiment yi ci amoon yépp, ñu dindi ko ci film yi.
Waaw, di dugal message.
Dugal message.
Très bien.
Léegi nga xam ne léegi fi nga daan gis indo bi mu yërëmtaloo ko way, léegi da nga gis rek génn pistolet dugg jum.
Seetal ma lii rek.
Te xeeti fecc yi ci film yépp léegi benn fecc la, mooy feccu cal la cax la caxeeg yu ni demee. Gis nga loolu buy mooñu di ñëw bi ñuy soppiku di bàyyi sunu sentiment yi, dañuy daal jékki-jékki dugg ci leneen loo xam duñ ko yëg.
Amatul xorom. Dëgg bi laay wax Oustaz.
Léegi nit ñi ku mer rek daal di fajal boppam. Oustaz Alioune, xam nga jóge màkk di ñibbisi di jënd sërite, mu loo jënd ak fetal
Waaw.
Fetal.
Man de loolu jaaxal na ma.
Rambo, fetal rambo yi.
Ah, fetali fowukaayu xale.
Waaw.
Ah, loolu de moom amul message ak li nga defee woon.
Ñu daal ko sëriñ.
Tere waaw.
Bokkul ci message bi.
Ci fi ne xale boo gis ci mbedd bi fetal lay yor.
Moom la ñuy foyee.
Moom la ñuy fooye.
Waaw.
Léegi nag kii fooyee fetal ko mag bu mokkalee fetal ko ndaw gu rëy lay jël.
Sëñ Mbacke, wala nga jël ci Oustaz bi ma nii. Gis fi ne booy xool ci yeneen télévision privée yi, télé YouTube yeeg yi nga xamante ne day jàll ci sunu réseau Sénégal yi. Am na bu ma ci seetaan bu tudd xam nga famille sénégalaise. Xeet yooyu. Message 50 ans lañu yor. Nga xamante ne di nga dem a dem ba yow ñaari jabar dootu ko xalaat a takk.
Ndeysaan.
Parce que fitna gi waa ji di dunde ak jigéen ñi fitna gi ñu koy teg, ngay ngoon gu ne nga jàkkaarloog lii, yow doo takk ñaareel ba abadan.
Jax na tàkk.
Yooyu lañu nag importé indi ko di ko teg benn par benn, di ko benn par benn benn, te duñ ci bàyyi xel.
Te it dogguma la, xam nga noonu léeg-léeg bu ñu seetaan, booy seetaan suñu théâtre yi, doo ci gis sa bopp. Maanaam duñ ko sénégaliser.
Non, non.
Ni tubaab yi solo la ñuy solo, ni ñuy waxee la ñuy waxee, ni ñuy defee la ñuy defee. Xam ne buñ yor, même bu ñu yoree message tam, lii du la jox nu tëdd. Tey booy seetaan théâtre ñag yi, ñag yi,
Waaw.
Waaw.
lu théâtre bi gàtt gàtt jox lu solo soo xam ne kenn mësu koo gis.
Wallaahi, wallaahi, wax nga dëgg.
Yàlla na yàlla dimbali.
Amin yaa rabbal alamin.
Alhamdulilah.
Amin.
Yéeme na loolu parce que booy xool yéen télé yi sax, suñu Mbàkke, xoolal ni ñuy ni viol, enlevé, hold up, tiré fetal, yooyu rek la ñuy télé yooyu privé yooyu rek la ñuy jàll.
Xaaral ba télé Sud FM ñëw ngeen xool. Xam ne yaa quelque chose.
Allahu akbar, macha allah.
Am na solo de oustaz. Xam naa kon bu ma déggee li nga wax oustaz, day mel ne kon yëf yi daa delluwaat ci éducation, maanaam li ñu dal nii yëpp li ñu ko teg. Loolu la, waaye éducation bi itam da nga am point boo joxoñ bu central, muy repère, maanaam nit ki faaw ñu am luñ teg ci kanamam wala kuñ teg ci kanamam. Wutal ko ñu mu war a nuru ngir mu mel ni mu war a mel. Dafa mel ne ñoom ay kiiraay nag yoo xamante ne maanaam modèle yi ñi ngi fi, mais am na kiiraay yu dox suñ diggante ak ñoom ba nga xamante ne mënuñ leen a gis. Loolu nag doo xam ba xam effet wu mondialisation la wala lan moo ko waral, parce que même li ngay wax nii ci wàllu col geek yooyu, ñun tey boo ñëwoon indi maanaam col gu nuroog Sénégal, ñun dañ koy jàppee histoire bu passé, maanaam day mel ni loolu démb la, ndeysaan lañ koy wax, ndaxte nurootuñu tey daal. Tey moom yitte ji ñu am ñun ñëpp mooy bëgg a nuroog ñëpp, waaye bàyyi li ñu amoon démb. Day mel ne loolu nag day tax jafe-jafe yu métti day am.
Te it man tasabba bi xawmin fa huwa minhum.
Fa huwa minhum.
Lu am solo nga wax sëñ Mbàkke, moo koy taqaleeg li ñu doon tàmbalee ci daara léegi. Éducation mooy nit.
Rawatina nag baas ba. Xam ne kii day départ ñu kar ko pour bëgg koo defar.
Dëgg la.
Buñ ko teelee gàttandu pour defar ko rek, defar ko yomb.
Wallaay wallaay.
Buñ ko yéex a gàttandu nag, ci loolu lay jëm.
Dëgg la.
Tey sunu royuwaay yi, sunu sëriñ si ñu baax ñooñu, dañoo fexe bañ raar ci télé yi.
Ndeysaan.
Dañoo fexe bañ raar ci télé yi. Fexe bañ raar ci xew-xew yi. Nga xam ne bu ñëwee événement lay doon.
Wallaay.
Léegi nag ñu wut koo xam ne ki moom du raar. Saa boo taalee télé gis kenn ci ñoom.
Gis ko. Dëgg la de.
Ab groupe la ñu doon.
Dëgg la.
Saa boo taalee gis moo maa gis pàcc. Lañ lay waaw très bien, ñu awante ñoom.
Ñu yor seen message di ko awante ñoom. Waaw.
Te ñoom ñëpp daanaka ñoo bokk benn groupe bi, ñoo bokk benn message bu ñor.
Dëgg la de. Dëgg la.
Loolu nag mooy mujj.
Wallaay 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 wallaay.
Yàlla xam doy na.
Amoon nañu magi daara say Moustapha Gaye te mu dëkk Tëngéej.
Waaw.
Bu bari xam-xam la. Daawoon na wax ni soo amee sa gaynde yeew ko ci biir roq bi, tëj ko, kenn gisu ko. Jenn waay yor goloom, tàkkusaan gu jot mu yeew ko di taxawaalu ci biir nit ñi dem ak a dellu si. Xale yi juddu démb dañuy defe ne golo mooy borom àll bi.
Jeex na tàkk te gaynde ngi ci biir ñu yeew.
Te gaynde ngi ci biir ñu yeew.
Dëgg la de.
Mooy force yi ak valeur yi nga xamante ne moom la ñu bàyyi muy nelaw.
Dañ ko nëbb.
Bis bu dañuy imposer ay yoo xamante ne nii par force nga seetaan ko, par force nga gis ko. Nëbb ñi baree bari oustaz yi bari sax léegi dañu daan xam naa ne bareetuñ ci télé yi. Les oustaz valeur yi nga xamante ne dañuy waxtaane xam-xam, delloo nit ñi ci kii, bareetul daanaka. Léegi daanaka butkati bës yeeg butkati xaalis ñu yëpp ñooy nekk ci télé yi ak rajo yi léegi.
Ndeysaan ndeysaan.
Am na solo de. Léeg-léeg itam est-ce que oustaz kon ab yarkat war naa seexlu am péncam? Ndax bu yëf yi demee noonu te léeg-léeg nga gis benn plateau boo xam ne xëy na tey am na koo xam ne bu fa demoon mën a orienté lu bari. Waaye tey pénc mi it buñ ko fa séenoon ñun xam nga doo xam luñ bëgg.
Waaw.
Maanaam ñun bëgg nañoo defaru, bëgg nañoo baax. Oustaz Alioune Sall la ñu xaar mu wax ñu lu baax, wala Oustaz Alioune Mbaye wala keneen. Waaye tey boo taaloon télé bi seen ko ci beneen plateau nga ne xoolal xoolal oustaz rek fi ñëw plateau yi lu ñu fiy def. Boo taaloon seen ko ci politique bi mu ne damay politique ngir defar penc bi, nga ne xool ko ñoom léegi politique a leen defe. Waaye ñoom ñoo yor garab gi. Nga bëgg nga ñun ñu ne garab yi fa la ñu war a fajoo. Te saa yu jëlee mbuusam nga ne ko demal toog. Léegi kañ la ñuy wér ko?
Kañ ngay faju?
Duñu faju.
Doo faju.
Duñu faju.
Walla nga dëgg, doo faju de.
Te it ñooñu toog ci plateau yi sax léeg-léeg dañ ciy siis ñi ci war a ñëw. Nga xam ne boo ci ñëwoon daañu def benn sabotage boo xam ne.
Waaw waaw, dëgg la de moom.
Waaw.
Roof la ay question yu lay découragé wala façon doxalin bu lay découragé.
Très bien. Du doy waar la sëñ Mbàkke.
Waaw, dëgg la.
Mbaa sa mbaaj.
Ñoo ñaari góor ñu gëraaloo ñoo yem. Ku ñëw rek da ngay wax le
Garaalo
Garaaloo mooy jamaale.
waaw. Garaaloo mooy jamaale.
Jamaale, waaw, d'accord.
Nga xam ne nit ki daa ñëw léegi wax ci ndaw si nangam, kee ñëw wax leneen la. Plateau yi da ngay toog ba mu yàgg rek ñu def ci loo xam ne lii yow mi nga xam ne yaa toog da lay gêner. Te ñoom ñoo ko ci bëgg.
ñoo ko ci bëgg.
Wala ñu posé la benn question boo xam ne bi c'est une question bu yàgg dootu ñëwati.
Waaw, bu yàggee dootoo ñëwati.
Te it sa njaboot gi lay seetaan vraiment waaw.
Waaw. Du leen neex.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, du leen
Lu yéeme la.
Lu am solo la loolu aussi.
Lu yéeme la.
yooyu.
Ay am nay sew sew waay.
Te ci loolu sax la ñu fexee ba ñu ne ñu sori leen politique. Yéen sori leen ko, seexlu leen ko. Nun nag bàyyi leen nu nekk ci. Lu ñu am jël.
Waaw, xajamal ko daal.
Waaw.
Xajamal
Xajamal ko ba ñëpp ragal ko. Léegi nag su boobaa soo xewlee yow da ngay soxla ka nga xam ne yaa na ko demal defi politique. Moom nag bala laa soxla daa jaaxle.
Dëgg la de. Wallaay oustaz wax nga dëgg. Démb kay bi may seetaan Assemblée nationale dama ne penc mii moom ñëw fi baax na ndax message mën na fee jàlle. Waaye itam jàllale ko feet jafe na lool.
Lool.
Ndax day mujj yàgg faaw nga teg ay jikko yu bari. Ab bu jikko yu bari. Door faa mën a nekk te loolu ñëpp mënuñ ko.
Ñëpp lay ndeysaan.
Ah.
Lu am solo la.
dëgg la de, dëgg la, dëgg la.
Waaw waaw.
Yàlla noonu yàlla dimbali.
Yéeme na trop te xam naa ne doy na kéemaan. Oustaz, ci wàllu ñi nga xam ne ñoo ñuy tegal programme Occident, France, ñu ni mel xëy na. Nga xamante ne ci seen démocratie la ñuy copier. Seen système la ñuy copier. Tënk ñu ci wàllu ñaari mandat ak benn mandat. Te ma gis ni booy xool ñoom seen dëkk yi am na ay royaume. Bu mel ne Angleterre, bu mel ne Espagne, bu mel ne Belgique. Dëkki arab yi moom loolu bari na fa. Alors léegi Afrique bi ñoom ñu ni yéen mën leen passé deux mandats. Te ñu bëgg a construire loo xamante ni programme mu 100 ans la. Est-ce que jàpp nga ni loolu mën na nekk?
Ah waaw, xam nga Oustaz Alioune, looy tubaab.
Nga waxati ba ko.
Waaw. Ñoo fexe ba ne arab yi yéen mënul leen dox démocratie.
Ay buur ngeen di doon.
Yéen buur ngeen di doon.
Waaw, buur a leen mën a doxal, moo leen mën a jubbanti. Am leen buur.
Très bien. Am leen buur. Ndax nañ jàpp ne noonu la arab mel. Ci wàllu googu buur rekk ko mën a lijjanti. Du dëgg. Ñu ne waa France yéen man ngeen a def démocratie.
Yéen Allemagne mën ngeen def démocratie. Afrique ngeen am démocratie, muy ñetti démocratie. Mandat yeeg yépp ci bokk yam. Démocratie daal mooy lii la. Suñ la ko waxee day rafet, day neex. Soo ko dundee xam ne nekku fa.
Aw tura fa ne.
Ah,
Dëgg de.
boo demee France, démocratie ci France mooy lu la neex waxal, waaye nag fa nga yem. Bul def lu la neex, waaye lu la neex nag waxal ci France.
Liberté wax.
Liberté wax, très bien. Bu dee Allemagne mooy lu la neex defal, waaye nag fii du lu la neex wax. Dañ lay tënk ci lu la neex defal, mais wax moom non. Boo ñëw ci Afrique nag, ci démocratie, lu la neex waxal, lu la neex defal.
Fa la neex demal. Suñu bos moo gën a yaatu.
Leen su boobaa léegi ñoom ñooy daje di jéem a tënk yëf yi ci nangam, tënk yi di leen tinki.
Ah, yéeme na de.
Ci yàlla.
Waaw, ah, parce que soo ñëwee mooñal sa pénc loo xam ne ñoom moomuñu ko, jigu leen, doo dem. Tubaab yi bu ñëw suñu réew di jàngal nit ñi itam, du leen jàngal réew mi, daf leen jàngal tubaab ak tubaab bi ak seenum réew.
Waaw.
Nga xam ne tey boo bindoon aw këyit jox nit mu tiim ko, nga bind ci Xaadim Sàmb ca Déndéy, day wax Xaadim Sàmb ca Ndéndéy.
Ndende.
Amul araf yooyu.
Gisuloo nun arabisant léeg-léeg nga dégg ko naan Sénégal, loo ci xaal
Yow de am nga gaal. Mën nga cee bañ a xaalante de.
wala Gambia, doo wax Gambi rek.
Waaw billaay. Te kat dégg naa Serigne Cheikh de tubaab bee ko tey. Nee na moo ko tey fuuf, ndax nee na ku mën a fexe ba wax loo ku dër, mën a fexe ba jubban ba xam waxi muuma, war ngaa mën a fexe nag ba baat yooyu yëpp nag nga am ko.
Waaw waaw,
Nee na tubaab bi def na lu gën a jafe loolu, moo ko tey.
jeex na.
Loolu la dëgg.
Nga bëgg ko wax loo Moustapha Ndiaye, mën na Moustapha Ndiaye nit ñi
En Njaay.
Waaw.
lu ne mu dugg ca
En Njaay, waaw.
Am na ko de.
moo.
Moo ko tey de.
Donc nag yooyu su ñëwee moo ñu dugal ci tubaab bi, moo ñu mooñale xalaat. Lii ngeen war a def, nii ngeen war a def, bàyyi ñu nag sunu yëf yooyu nag nu ne ci te nun gisuñ ci suñu bopp. Léegi nag su boobaa da ngay dem rek. Léegi foo jëm?
Loolu ma jaaxal.
Defe naa léebaloon naa la ko.
Waaw
Ba till di dem mook doom ya,
Ndeysaan.
waaw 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 waaw
ñu dox rek ba 19 heures, dox rek.
waaw.
Genn doom ñu ne ko yaay daañ guddee de. Yaay ji ne ko fu ñu jëm?
Waaw, jëmuñu fenn.
Ay,
Xam nga Oustaz, li Oustaz Mbaye di wax nii ci démocratie ak baat yooyu ñuy wax, te nga ni nga ko jàngalee, njàngale mu xóot la.
Seet,
Day tegtale ne baat bi mën naa doon benn, waaye ñenn ñu ne ak nañ ko war a jàppee.
alhamdulillah, très bien.
Maanaam ñun dañoo am ay baat yoo xam ne dañ koy nuróoleeg àdduna si, bëgg koo doxale noonu, te dañuy fàtte ñun ñi ñu doon. Maanaam mbubb mi buñ ko nattoon ci suñu ni ñu mel, mën naa am duñu am jafe-jafe yooyu.
Wallaay ndeysaan,
Parce que tey xam nga yaakaaruma ne boo ñëwee suñu réew mi tey, dañuy wax ne loi ci ñëpp lañ ko war a teg, ci ñëpp la yem. Waaye am na fi ñoo xamante ne ni li yàlla dogal ci ñoom mooy tey loi tey bu ñëwoon ba jub seenub dëkkit day taxaw waxtaan, waaye mënta màbbu lépp jàll.
jeex na.
Ak yeneen yu baree baree bari yoo xamante ne am nañ ko suñu réalité yi bopp, yoo xam ne dafay amoon nekk fi démb. Bu ñu indee suñu modèle démocratie, suñu modèle liberté, suñu modèle lu mën a doon, war nañ koo mën a natt ñun ci ñiñ doon, ba nga xamante ne mbubb mu ñu jàpp lay doon.
Xam nga daa lay faral di léebal waa ji ngàbbu torche bi def ci batterie yu baax ak pile bu baax, di nit ba mu yàgg mu gis dara ne torche bi lu tax ngay nit lii.
Waaw. Waaw. Nga xam ne ñun kon problème mu ñun moom torche bi lañ bëgg a xulool.
Voilà,
Te ñun torche bi ñoo ko taal di niit loo, te niit a taxoon ñu taal ko.
waa ji jeex na.
Nit ba gis ne ko lu tax ngay nit.
Lu tax
Xam nga waaja doon na wax taalibeem ba naan ko téyel sa xel mi waay.
déggal?
Te daa mën a xalaat lu ne mu laaj ko rek, mu ne ko waa ji téyel sa xel mi.
Moom kay liñ bàgg oustaz daa doon wax ni daa woon wax lu waay tubaab man di ko jàng di ko topp naa la 10 at ci loolu.
Ndeysaan
Lu waay tubaab, lu waay tubaab, mais dama dem ba jamono moo ma gën a leeral li ngay wax.
ndeysaan, waaw.
Parce que xool tey fi suñu réew mi toll ci wàllu assemblée weeg àtte yeeg nangam nangam. Lii la naqari tey moo lay neex suba.
Danga naan kay ay at ci ginnaaw kéré yi mi ñu doon wax.
Waaw, maa la ko wax.
Nga xamante ne coowul Sénégal lépp kéré yi la woon.
Waaw,
Waaw,
yàlla na ko yàlla yërëm.
Ñi koy logg-loggal ci tubaab di ko ràbbe nu ne mu gën a rafet.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Démb dañoo xëy ci jële fi kéré yi, maanaam wane ne wane waaw
Démb lañ ko rob.
Rob nañ ko démb.
kéré mujj na kii, mujj na faatu.
Radiyallahu anhu. Rob nañ ko.
Jàll na.
An ndeysaan gore.
Radiyallahu anhu.
Waaw, te takat coowul kéré yi fii ci réew mi.
Seet
Léegi kéré yi baaxut, kéré yi du modèle bu baax, nañ ko suul, sulli
Waaw,
waaw,
beneen.
suul nañ ko.
par jamono lay dox, par jamono lay dox.
Man daal dëgg dëgg dëgg.
Léegi nag kooku ñu indi mu juddu, nga xam ne moom léegi kon moo ko war a wuutu.
Waaw.
Lam doon def moom munta def lu weesu lam doon def.
Daanaka moo kiri yi ñoo war a bokk lu ñuy def rek, tuuti la ci yokk rek.
De moom kay de
Tax daanaka waaw, moom daal kiimaan la.
bu ñu yokkoon kër yu doole, kum woo nga wuy si ko, te fekk dañoo bëgg yooyu.
Waaw.
Waaye lu waay tubaab moom su la bëggee def nangam def rek nga daal jàll mu defal ko.
Waaw, dëgg la.
Waaw
Moo tax man léeg-léeg du ma am problème ak sax maanaam ñi taxaw di plaider loi yi, di ko wax ku mel ne tey premier ministre Ismaïla Madior.
waaw waaw
Mais da ngay xam ne du problème mu jëmmam, mais problème mu loi yi la. Souvent maanaam texte yi, parce que biñ fi waxee président du def mandat rek niil nangam googu nangam nangam. Da ngay déglu 70 professeur, kenn ku ne génn interpréter ko lu bokkut ak ni ko comme suñ masala fiq yi ni mel.
waaw wallaay ndeysaan.
Waaw.
Nga xam da ngay ñëw ni diw lii la ci wax, diw lii la ci wax, diw lii la ci wax, pare source bi doon lenn.
Waaw,
Da ngay xam ne daal mbirum loi daal luy tawee ko la léeg-léeg.
jeex na, jeex na.
Waaw, day tawee kon comme élastique.
Yàlla noonu yàlla yërëm.
Amiin yàlla mu daal yéeme na sax ci wàllu léegi jox gi ñuy jox nit ki te ay droit, ay àq yooyu. Maanaam ki nga xam ne yow la ñuy couvrir. Kooku itam jàpp nga ne war na ko mën a tàggat ba bu ñu la ràngee caq bi nga xam ne lii war naa ko defoon, maanaam député laa bëgg a wax.
Waaw, xam nga loi moom buñ ko tëralee te duñ ko teg kuñ ko war a teg, loi ba dafa daa tëdd rek.
Dëgg la.
Waaye dafa nekk rek, waaye ci aw tur.
Soo jàngee sul xarnayni bi mu ñëwee fam feeñ di def tukkeem yu am solo yooyu, ah dëkk ba mu njëkk a dem daf leen a fekk ñoom bu nit defee lu mu warta def duñ ko def dara, bu nit defee lu mu war a def duñ ko defal dara. Mooy leen tey jeex na ama man zalama.
Allah Allah, waaw.
Gis nga loi lu mu rafet rafet rafet
Bu dul def du dindi.
du def du dindi, moom daanaka moom bañ a def yëpp.
Wallahi diw da lay tooñ waaye du mujj fenn.
Waaw,
Moom loolu lay bañ, maanaam ku fi tooñ moom ñi fi yoon teg ci yow.
looloo yëfi tey. Danaa ko xaaj Malick Maodo mi, dama ne ko bu fekkee dañoo teg fii potum ndox di aaye ko ci naan, Mbàkke si la naan te waxuñu ko dara, Oustaz Alioune Mbaye sañ naa naan.
Waaw waaw.
Dëgg la de.
Su daanaka yu mel ni lépp xaw na.
Léegi kay nag bu boobaa kay naan ca dagan na.
Tey fi ne ñun sunum réew fi ne amutit rond point.
Amatu ci de, maanaam rond-point yi maanaam.
Déedéet, xam nga rond point da nga ñëw wër ko ne ñun suñu réew léegi bu la neexee jaar ko côté bi.
Ñëw rek war dem.
Ah, ndax mais nag mais sax loolu solution tax ñu koy def léeg-léeg.
Dajeeg ñëpp.
Ah non de,
Embouteillage bee naan teg ci kay alkaati bi ubbi beneen fenêtre ñu jaar.
looloo warta am.
Ah, mais lu wa
Ab loi la. Loi bi mooy code de la route.
waaw
Su tacceeg su métteeg defee nañ ko seet nuñ koy régler fële, waaye teggi leen fi ngeen daan jaar jaar fii.
waaw.
Mooy yéen xeet wi lépp luñ tëral bu leen neexee benn ko def leneen.
Mais sax xam nga rond-point bi pour yombaloon nit ñi dem bi la. Léegi kay bi mu naree xat ci nit ñi itam, am koo xam ne mooy sensé méthode bi ngir nit ñi dem.
Moo tax amatuñ ko nag sëñ Mbàkke, seetlu woo ko,
Ah, seetlu naa ko kay.
seetlu ko rek. Moo feu rouge, feu bi day tàkk rouge, léegi taxawal rek, waaye tàkk na rouge non mën ngaa jàll parce que dafa xat.
Waaw waaw
Dafa xat.
waaw. Mais loolu oustaz duñ nangu tuuti nag situation mën na koo indi, maanaam dëkk bi am nu mu
Demal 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 demal.
Ah man de réew ya may dem amu ci mel ni réew may fekk ñu def ko.
bindoo. Xam nga ñoom it oustaz daa mel ne dañoo àgg ci ñor ñoom ba xomb fi mu ne.
Waaw, kon kay wax jàngoo bi nag léegi
Waaw waaw, ñun nag dañ leen di
Wax jàngo.
danoo spécial, danoo spécial.
xam nga léeg-léeg. Waaw, kon dañoo spécial rek.
Dana benn laaj yi balaa cee daw.
Waaw,
Waaw,
Léegi candidat yu bari
candidat ci réew mi.
ci 50 fi ne.
Ah déet, waaw, mais dana wàññeeku.
Ah
Ah parce que comme kii a ngi fi, parrainage a ngi fi,
pare na. Waaw
waaw.
nga dem ci réew mi ne ndax xam ngeen ma, bu ñu laa déedéet doo dem.
La xamul xamuñu la.
waaw, dëgg la de.
Parrainage xaw ma nag nuñ ko réglé démb, waaye dégg naa ñu ngi ciy wax.
Kon
Waaw
Waaye daal parrainage mooy da ngay dem ci réew mi ne ndax xam ngeen ma, bu ñu la xamuñu la yow doo dem.
waaw waaw, wuti parrainage de baax na de man de.
ah wax dëgg yàlla mu dee.
Loolu képp la kat.
Oustaz nag normalement li gars yi wax waroon nañ la cautionner parce que am na ñoo xam
Waaw, mais xam nga comme ku déggul français doo bokk. Kay fa
ne lu ñu laaj comme caution lu ñu laaj.
Mais loolu président,
lu ñu mën laaj mën naa ko am,
Ah mais il faut parler français.
mais loolu
mais nag kay fa je peux pas parler français.
Il peut parler français et puis prononcer.
mais loolu président indi woon na ci misaal de, dañ lay bindal rek waa ji xaw ma nu mu ko doon rab bi noonu.
Ah kon nag ñu laaj président ba xam.
Bu ko defee président ne woon na waa ji mi ko waxee rek da ngay wax ne Sénégal wala nga ne rajo rajo bu ko.
Rajo.
Rajo. Mbokk bi leen toxal seen ak déglu, dañu dellu ci Alassane Thioune rek mu indi yëgle ñoom seen yooyu. Kon nag bu leen toxal seen ak déglu, noog yéen la, yéen ak nun la. Ci at mi tombeeg bi àddunay dox yu bari xew ca. La ngay déglu ci rajo yi ñu ne la tey la 21 ci weeru juillet ci Atum nangam dara xewoon na ci bis bi, ci atum nangam dara xewoon na ci bis bi, ñu koy wax. Par exemple tey mën nañu bu subaa incha allah ñu ne le 22 juillet 1999 ci la Alioune Sall ñëwoon Sud FM, et cetera.
Ndeysaan. Comme bisu ëllëg bi.
Comme bisu ëllëg bi. Ashura noonu la mel. Dafa am yu fi jaar yu baree bare ñu noté ko.
Ndeysaan.
Te yi fi jaar yépp ñu noté ko mooy li sunu borom doon defal yonent yi, muy weeru muharram lil ambiyaa yi, wa weeru safar lil awliyaa yi.
Est-ce que
Xew-xew bu ne xew ci nag. Waaye bi alayhi salaatu salaam ñëwee Madina daf ko favoriser,
ko dooleel daal.
daf ko dooleel, roqandi ko, jël ko, récupérer ko ci loxo yi ko yoroon, yor ko yor bu bokkut ak ñooña bañ ko yoroon. Dafa ñëw fekk gaa yi di ko woor, mu laajte lu xew, ñu ne ko ci la Firawna deewoon, ci la Moussa amoon victoire, ñuy feete victoire ba moo tax ñu koy woor. Mooy leen gënu leen ñoo sañ ci Moussa, daal di koy jël di ko woor. Kon nag bis la bu am solo lool, waaye koor gi am na ci solo lool. Ku ko ci man bu lu jiitu lislaam tuuti kon, wala boog lu jiitu Ramadan di wàcc tuuti kon mu nekk farat. Waaye bi Ramadan wàccee nag li man shaa wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Tabarakalla tabarakalla, barakallah oustaz. Kon ci tënk da nga ko tënkal nii rek, mais yi ñu ci aj nag nga xamante ne daanaka moom.
Waaw, xam nga ci njàngalem penc boo waxee ni nañ ci def lii, la ca des boo ci duggee rek dugg ci ay détails yi commentaire.
Waaw, ak leeral yi lu dul leer.
Waaw, mi maanaam méthodologie njàngale la mu am solo, moo xam ne bu ñu tuddee ne nañ ci def lii rek na ca cell, mooy gën a woyofal nit ki.
Ndeysaan.
Bu ci def nangam nag, bu ci def nangam nag, bu ci def nangam nag, bu ci def nangam, boo ko dee lim du jeex.
Est-ce que
Loolu la sunu borom doon wax naan lim bëgg a wax lépp bu ko waxoon ñu dajal ko ci alxuraan kenn du ko mokkal.
wallaay wax dëgg.
Qul law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi la nafida al bahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bi mithlihi madada.
Qabla. La sadaqa.
Kon sunu borom nooy def mu ne wax lii defar jikko rek bàyyi.
Wallaay ndeysaan. Te bàyyi. Wallaay ndeysaan.
Macha jërëjëf jërëjëf Baye Dame Mbacke.
Jërëjëf Baye Dame Tall.
Tukulóor mooy topp sunu xarit boobu.
Waaw, Tukulóor ñu ngi koy nuyu, di nuyu Baye Daam Taal moomu. Tukulóor daa mel ne indiwut laaj de, waaye indi na ay nuyoo, rafetlu jotaay bi oustaz ni mu ko baaxoo defee, ndax fidèle auditeur jotaay bi la.
Waa de moom.
Waaw, noo ngi koy jaajëfal moom tam ndax taxawaay yi muy taxaw fële ci mbirum mbay meeg tool yi ak gàncax geeg jiw yi, taxawaay yi am na solo lool.
Ndeysaan, dëgg la.
Saa su nekk lu mu ci wax rek nga dugg suñu nopp, ndax noonu lay kaasal noonu baykat yi.
Ndeysaan.
Dëgg la,
Ndeysaan.
Waaw,
macha allah. Tukulóor ñu ngi koy ndokkeel di bikki duggam boobu, di bikki duggam yi ko jiitu yëpp. Imaam yi ki ci topp mooy Aliou Barsa.
Aliou Barsa.
Waaw,
Acca Aliou Barsa moo topp kon.
Aliou Barsa moom oustaz da doon laaj gannaaw bi ñu ko nuyoo, neen dafa demoon dëkk ba moo tax ñu gëj koo dégg.
waaw kay,
Ndeysaan, di nuyu waa réew ma ak waa dëkk ba yëpp tubarkàlla.
Daa mel mi ngi laaj boobu de.
incha allah.
Waaw, jàllaa bi
Waaw, bu jeexul.
Bu jeexul, bu jeexul, bu jàlla bi jeex.
Waaw, maanaam bu yeexee ñëw, bu jeexee.
Daa yéex dem
waaw, nee na ndax day ñëw foofa jël si ko Ali Imran TV wala nu muy def.
Ah, Ali Imran TV di wax dëgg yàlla mbubb yi nekku fa.
Aliou Aliou wax dëgg.
Ali Imran TV daal mbubb yi nekk fa, mbubb yi daal Castor la nekk.
Kon Kastoor lay ñëw kon.
Waaw, bu yeexee ñëw nag bañ joxe yëpp it maanaam ñu leb ko rek incha allah.
Ndeysaan.
Aliou jàppagoo ci lu dëgër de.
Ñu jàpp ko ci
Ni ma dégg yëf yi nii.
ah ni mu ko waxee la.
Waaw.
Waaw, ni mu ko waxee la. Waaw, moom kay barkal.
Aliou kon mi ngoog.
Aliou daa bëgg lu yomb lool.
Aliou kilifa la. Aliou de daa tixit moom.
Aliou
Ndeysaan,
Ndeysaan, waaw, waaye ñu ngi koy jaajëfal.
Waalo waalo la.
Léegi après nga woo oustaz rek daal di waxtaan ak moom.
moo gën de te teel a ñëw.
Woo ko suuf.
Waaw.
Waaw, woo ko suuf waxtaan ak moom, teel a dem.
Ndeysaan, ndeysaan.
Boo demee dina la wodd ba nga doyal incha allah. Jërëjëf, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Moom oustaz ci wàllu ni mu ko waxee sax, ni mu wax ne tarixa tijaan, maanaam werd wi lay laaj.
Waaw waaw, wér di waaw.
Jëmmi werd wi ci boppam. Maanaam ki nga xam ne yàlla daa dogal mu jël ko di ko jëfandikoo. Nee na door nag ba ne ca jub aw nit wala mu ñëw ba ciw nit, nu muy def? Da koy dakkal ba génn ca nit ñi nuyoo jàmmante wala nu muy def?
Waa, alhamdulilah. Xam naa fiqu tarixa moom am na solo lool ci ñi nga xam ne ñooy nab na bi ci wàllu googu. Shurut yëpp nga ca, lawazim yeeg awraad yeeg yëpp ma nga ca.
Léegi tey boo ñëwee itam di jël wérd wi, am na charte yu ñu la cay jox. Dafa am foo xam ne boo fa tollee dañuy bëgg nga téye sa kurus te bañ a wax. Mu am boo fa tollee mën ngaa continuer sa kurus. Mu am fa boo fa tollee dañ naan sax même su fekkee da ngay dox àggal suuf ba àggal. Loolu nag yëpp benn téere bu ñuy wax fiqhu tariqa la ca ulama yi dajale, ñoom Harazim ak gaa yu mel noonu, kàngam yooyu. Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Tënk ko ca.
Tabaarakallah, macha allah, macha allah.
Imali.
Waaw, dëgg la, noonu la, jërëjëf saas, am na solo lool ci fiqu tariqa yi demee noonu. Jërëjëf. Père Birahim di mooy topp Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Père Birahim day Oustaz, ndax dañuy dem wala dañuy?
Waaw, te waxul dara.
Cuun waxul dara, nañ dem, nañ dem
Ah, ci waxul dara, kon ñu
Waaw,
doxal.
aja. Père Birahim mooy topp Oustaz muy suñu mbokk.
Waaw, cuun wax na.
Ah, cuun,
mujj na wax dara de.
Waaw, cuun daa sëggoon, ñoo ko siggil.
ah, mujj na wax dara. Ñoo ko siggi,
Kon nag si demal te ñëw ñu xaar la.
ñu xaar la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon li ci des nag mooy ñetteelu xaaj bi et dernière partie Oustaz Alioune, defe naa noonu la.
Waaw, noonu la de. Waaw, kon sëñ Mbàkke.
Waaw, et dernière.
Waaw, troisième et dernière partie. Mu ngoog. Waaw, noonu mooy dernière partie. Kon nag jërëjëf Alassane Thioune, jërëjëf Ndoye. Sëñ Mbàkke, ñu ngi woon ci Père Birahim. Oustaz, waaw, Père Birahim Ndiaye.
Père Birahim.
Oustaz, Père Birahim day ndeysaan def na ni mu naan defati. Indi ay nuyoo feddali pas-pasam ak ànd ak émission bi.
Waaw, ñoo ngi koy fay baax a baax, di nuyu waa Fass yëpp, tabarakallah, di nuyu mboolem koo xam ne kii mi nga ànd ñun jotaay bi, rawatina sunu mbokk Moustapha Guèye Tigre de Fass.
Moustapha Guèye Tigre.
Tigre de Fass, waaw, kon moom tam waaw, ndeysaan.
Moustapha Guèye, waaw, moom day am na fi tàkkusaan gu ne.
Waaw, ndeysaan. Xaaj Moustapha.
Wallaay.
Waaw, kon nag ñu ngi lay nuyu Moustapha.
Gis naa ko mu doon caxabalante Ablaye Wade.
Waaw.
Waaw, Wade naan ko non, loolu du caxabal, di ko jàngal caxabal, di ko woon fi muy dugal tànk bi ci Wade.
Waat ba xam-xam waat ba.
Barke yàlla, ma ne ko Moustapha, li ngay def wóoru de, boot président. Waaw, bu ko mbootoon nag.
Waaw, ndeysaan.
Kon garde corps yi bot.
Kon garde corps yi mboot ko moom it de, ba mboot mi du àgg. Dafa am Moustapha ni mu mën a mboote. Wuyul ndooy. Kii ni mën a mboote ngay bootanteeg moom.
Ngay boote nag moom. Moustapha Guèye day ah tàkkusaan ko bégle na ba tàyyi de. Guèye ñu ngi lay ziar bu baax moo ak père Bekaay kii Bekaay, père Bekaay itam.
Ndeysaan. Père Birahim. Waaw, Bekaay mële, Bekaay làmb ji, Bekaay Mbay.
Waa Bekaay làmb ji groupe googu Alaaji Papa Dieng, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Saa si père bi am na jàngat bu mu jàngat ci neen la ko Moustapha Guèye wax ci ne daanaka làmb ji boo xool bari li ñu def nii moom li ci lislaam ànd bariwul.
Waaw, ah yàlla baax na, defaraat rek, defar nga defaraat, ndax daa wax ne ku fa jóge boo del see xamal ne del si nga rek.
Waaw, defaraat ak jubbanti.
Alhamdulilah,
Ndeysaan, jërëjëf.
tabarkàlla.
Mu ne nag léegi day laaj kuy jiite sa njàpp toj wala waxtu yi la jiitu woon jotoo ko woon julli te fekk yaa ngi jiite, léegi da ngay wax nit ñi ni baamtu leen wala da ngay naan cell wala nooy def daal?
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Ku jiite aw nit yëg ne amoo njàpp, da ngay wuutal kenn. Ku jiitu nit yëg ne amoo njàpp, da ngay wuutal kenn. Ku jiitew nit julli ba ci digg ba nga yëg ne waxtu wi ngay julli mooy tàkkusaan, mais julli woon tisbaar, da ngay wutal kenn. Soo ko defee ci ba nga xam ne dangaa sëlmal nag, fekk nga door a xam ne yoru woon njàpp, da ngay waaj wax mbooloo ma dara, seen julli wér, nga dem jàpp te julliwaat yow. Boo ne mbooloo mi nag, ah man kat yoru moon njàpp, ni sa njàpp ni sa julli yàqu la julli ñëpp yàqu.
Waaye boo nee cell.
Boo ne cell dem defaru yow daal di jàpp, amuñu benn problème ñoom incha allah. Waaye boo leen salaamaaleykum mbokk yi, ak ngeen baal man kat ndeke yoru moon njàpp, yàq nga sa julli, yàq seenu julli.
Waaye déet, benn bu nett ni sunu imaam ba nee na seen imaam bu dëkk nee na dañoo doon xeex ak moom. Ñu ni ko lu tax ngay xeex ak moom? Mu ni dañoo ànd dox ba xaaju guddi ñu taaja leen reer, imaam bi ne bu kenn reer te julliwul. Ñu julli mu daal di sa dal baqara lu yàgg doon nettali dal baqara dem sëgg si desuwaat door Ali Imran daal di sëlmal daal di ak ngeen baal ma de, dama fàttoon ne yor naa njàpp waaye yor ma njàpp.
Waaye imaam bi rey na leen di.
Rey leen mas
Nee na waa ji ma sol ma dëbb kom sol.
bañ a jot, boobu jot na,
Ndeysaan,
boobu jot na.
Boo jël na sëkk de.
ndeysaan. Ah, am na solo de.
Waaye tamit tabaarkalla noonu am na solo.
Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, gi ci topp mooy lom.
Waaw, l'homme Youssou ah.
Waaw, Youssou.
Waaw kay, moom de oustaz atum jullit ñi lay wax. At mi ñuy wax defe naa ñu ngi ci 1445. Nee na day laaj kañ la tàmbali, ndax loolu ginnaaw yonent bi mu fi jógee la wala ba mu fi nekkee la?
Déedéet. Yow ma xalaqa Allahu samaawaati wal ard la tàmbali woon.
Allahu akbar.
Keroog bi Yàlla bindee asamaan ak suuf, ca la at ya tàmbali, ca la bis ya tàmbali. Lépp dox. Muy dox ci àdduna ba am ñoo xam ne dañoo wax ne ñoom seenu calendrier dañ koy jàpp ci juddub yonent Yàlla Isaa. Ñenn ñe ne jiitu na ko, ñenn ñe ne jiitu ko, waaye daal am nañu jàpp loolu. Bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee, weer yi nekk lim nekk ba ni mu gàddaay ñëw Madina. Ñu nekk ca ba xilaaf ak Abubakar Siddiq jeex. Omar ibn Xattaab toog ca xilaafa ga, daal di jot benn lettre buy sàkku ndimbal ci waxin.
Ndeysaan.
Mu bëgg xam nag lettre bi kañ la fi ñëw. Li mbir ma të.
Waaw, parce que date wuñ ko.
Très bien.
D'accord.
Mu lettre bu amul date te sàkku ndimbal. Mën naa am ka ko doon sàkku ndimbal, est-ce que moom faatu bu yàgg sax ndaxub xiif.
Ndeysaan.
Waaw, ci wàllu administration dañ koy bëgg a xam.
Voilà.
Ndeysaan.
Léegi nag Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu ci baaxuk suñu boroom ak baaxi xeet wi, mu xalaat ne lettre yi war nañu di am date. Bu fi ñëwatee ñu xam ban bés la fi ñëw, wan weer la fi ñëw, ban semaine la fi ñëw. Bi mu wootee réunion nag nit ñi tàmbali xalaat ne ah loolu de dëgg la, nan jël juddu yonent bi. Ñu ne ah kon day niroog li fi nekk,
Waaw. Cey.
kon day niroog li fi nekk.
Waaw, problème mu juddu lay doon ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñu ne nan jël kon bis bi ñu xeexee Badar. Ñu ne ah loolu tam day sànku dana ca yomb. Kon nan jël bis bi ñu xeexee Uhud. Na ca ba mu yàgg ñu ne ginnaaw alayhi salaatu salaam dafa jóge Makka ñëw Madina, affaire bi bouleversé wu, mu nekk benn sawra, benn révolution. Kon nañ jël gàddaay gi. Ñëpp fotos ne kon nañ jël gàddaay gi, tàmbalee ko ci kero ba mu ne cëpp ci dëkk bi. Ñu ne kon menn at ci déwén si, ñu ne ñaari at. Yëf yi nag tàmbali di am solo lool. Ñuy xool ne atum mi mu fi ñëwee am na lu ca xewoon, at ma ca tege am na lu ca xew. Moom fekk alayhi salaatu salaam dem na ba tëdd ci biir jàkkaam ja.
Ndeysaan.
Omar Abubakar Sadiq dem na ba tëdd ci biir jàkkaam ja. Ñu tàmbalee di ko date foofu. Ci la ñu doxal nag ba at mu nekk xam ne la ci xew, ba xam Imaam Malik kañ la gën a jamono, diw kañ la gën a jamono, diw kañ la génn àdduna. Léegi tegtal yooyu ci la dem nag ba ñu toll ci jamono ji 1445
Ci bi yonent bi gàddaay ak léegi.
bi Yonent bi gàddaay ak léegi, nga xam ne amagul 2000 at.
Dëgg la.
Léegi nag ndax dana tudd 2000 at ak nangam, loolu moom wérut. Loolu moom wérut, ndax tëraayam ba du tëraay bu yàgg, ci ñun la yàgg nag
Waaw.
Ñun daa yàgg ci ñun.
lool. Waaye bu fekkee ne 50,000 at fa sunu borom mooy ci ñun mooy benn bi fa sunu borom, kon tëdd ba amagul 20 minutes.
Fi yow min. Waaw.
Ci ñun la yàgg.
Kon ni ñaan mujj jamono lañ nekk ak àdduna daanaka tukki na ak yooyu. Loolu ci ñun day mel ne lu yàgg, waaye noonu la demee.
Loolu très bien, noonu la demee. 50,000 at benn bés.
Kan miqdaaruhu 50,000 sana.
Boo demee ci mathématiciens yi, yaakaar naa ne ay 2 minutes yooyu lay war a mat ba mu tëddee ba léegi.
Waaw.
Allahu akbar. Man kay oustaz loolu doon na ma jaaxal trop.
Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba.
War na raw qariban wallaahi. Léegi ñu gaañ ñu génn àdduna 1800 nangam nangam.
Waaw, te dëgguñu dara.
Mille te dugguñ dara kay.
Ñu koy
1800 kay.
te
C'est
Te dëgguñ dara ndeysaan.
dëgguñu dara. Rawatina ku tëdd tër bu neex.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, ku tëdd tër bu neex, kooku moom déedéet.
est-ce que doo yàkkamti?
Foofay dàq fii.
Ñi tëdd tëdd bu naqari kay leen pëkk pëkk jóg leen, ñu naan moom ba'asnaa min marqadina.
La ilaha illallah. Yàlla ñu Yàlla musal.
Amin.
Wallaahi.
Waaw, moo tax alayhi salaatu salaam nee na tër boobu ci ca ñam neex ci ñoom, lu tër ba yàgg-yàgg buñ leen ne pëkk pëkk, yaag siit bu ñëw biig yéen a yem.
Est-ce que allahu akbar. La ilaha.
Seet bu ñëw bi.
Waaw, wala ku tëdd ak ku mu bëgg,
Ndeysaan. Est-ce que te
bu bët bu seetee da nga ah waaw,
panaanub seet neex na de. Noonu seet bu ñëw bi ñu sonn noonu ñu këpp këpp la nga nelaw.
si siit buñ forcé wut.
Waaw kay.
Oustaz, bu dee seet bu ñu forcé du neex moom.
Ci guddi gi de.
Moom nag du ciit gi doo nga nar a naqari, waaye ak nekk ma nar a naqari.
Lu lay naqari.
Forcé moom dara ci neexul rek xanaa wala.
Gisuma ko de.
Waaw, forcé moom day ànd ci coono moom.
Parce que baawul li suñu mbokk yi daa defa gëf.
Waaw, bu kenn forcé. Gëf.
Doo xam nga gëfam.
Waaw, gëf pala kii pël yi ñoo koy def.
Waaw. Waaw.
Mais gëf neex na.
Neex na kay, seen aada la, aada ju neex la.
Aha.
Fekk la ci àll ba rek.
De waaw, parce que ki ñuy gëf du fay.
Wallaay. Déedéet.
Pël du fay.
Buñ ko gëfee ba mu dem du tax mu dawaat ñibbiwaat.
Mukk, yaayam du ko jëli.
Déedéet.
Te jamono ji ñu koy gëf mëtagut.
Duñ gëfu jànq bu ne léng am ponkal de, as ngone la ñuy gëf.
Déedéet. Moo tax kooku bu ñu ko gëfee dañ ko yët seen yaay, mu ngi seen yaay nekk tàntam.
Seen yaay ne ndeysaan, seen yaay téye ko.
Kër Rasulullaay.
Oh oustaz, sa culture yëpp raar na léegi.
Waaw.
Wallaay.
Léeg-léeg mu ñëw ñu changé ko turaan ko too ko sel argaay
Oh, ara leeloo gaay.
Yo, ndeysaan gore.
okkam biam.
Ndeysaan, ndeysaan, armi xaalan ma.
Ali Barsa, Ali Barsa.
Ndeysaan, dañ ngeen toog ba mu yàgg nga xool ci ginnaaw kër gi dégg fas yi naan kërëbët kërëbët, sareet yi kërëbët kërëbët kërëbët, nga lala pënd bi ñu kii mu wuri rek ñu ne daa am ku ñu doon gëf.
Fekk dañoo gëf. Xam nga conseil
Ndeke jël na jabar ja ba yóbbu.
Ndeysaan.
économique dañu fa mosoon am benn débat bu jëm ci at yi ñu war a may jànq ji.
Waaw. Ndeysaan.
Bu xumbu di.
Ñu naan 18 ak 20, may leen ah ana pël yi. Ñoom Ismaïla Sow ni ma ñoo ngi nii de. May leen ku fi mas a gis pël bu fay.
Allahu akbar.
Waaw, bokkuloon ci seen yëf de moom.
Waaw, pël de daawul fay.
Waaw.
Divorce ak fay moom bëriwu fa.
Man leen li ko waral du dara lu dul ñoom bi ñuy dem seen néeg danoo nekk ay gone. Kon tëral fi loi boo xam ne bi 18 ans ngay am ak nangam nangam dafa bari.
Dëgg la de.
Dafa bari wallaay. Oustaz, marees kii précoce.
Kos.
Mais ñoom pël yi ñoom duñu def loolu.
Tubaab a koy wax mariage précoce, tubaab moo koy wax, wala tubaab bu ñu tubaabisé.
Pourtant ñoom nee nañ nag dañoo yërëm gone yi ndax gone gu tuuti nga dugal ko ci.
Mooy yéen gone ku ko yërëm doo ko wax mariage précoce.
Daa teel a takk de amoon na fi xaw ma.
Léegi changé nañ mariage précoce sax, mariage des enfants la ñuy wax léegi
Mariage des enfants. Pour gën koo tudd wane ne enfant yi la ñuy takk daal.
pour gën koo ñàngal. Waaw waaw.
Loolu nag daa garaaw moom, enfant.
Te boo jàngee soratu Mujaadala bi Yàlla lay wax ñiy jàpp idda, dégg nga mu naan xale boo xam ne bii gisagul règle la buñ ko fasee.
Waaw.
Waaw.
Ku ci tolloogul.
Koo xam ne gisagul regal ñu takk ko fi ba muy jàngale.
Waaw, wala ilam yaxit na.
Waaw, buñ ko fasee sax na mu war a def.
Kon sunu borom moom ci joxoñam xamul du jël mariage précoce.
Nekkul woon suñ problème de.
Déedéet.
Allahu akbar.
Nekkul woon suñ problème. Xam naa booba sax oustaz ba nga xamante ne booba sax gone gi day nekk gone te xamul dara sax, daa mel ne ba ñuñ ko woon. Rawatina léegi bi nga xam ne enfant moomu maanaam léeg-léeg xam na loo xamante ne mag ñi sax xamuñ ko, ndax jumtukaay yeeg internet ak intelligence yi nga xamante ne moom la ñu am.
Jeex na.
Waaw, ay mbir yu yéemee nekk foofu ak i
Mu koy yéeme na la.
Waaw, jërëjëf Yusuf ci laaj ba am solo bi.
sew-sew.
Lay ndeysaan.
Am na solo. Ki nu mu tuddati ku laajoon loolu imaam yi?
Waaw, lum lom.
Lom, waaw, lom moo ñëwoon ci loolu, ci yooyu mu doon indi.
Waaw.
Ki ci topp imaam li mooy suñ mbokk ma la di Cheikh Tidiane Thiam.
Waa kay jàmm.
Cheikh Ahmad Tidiane Thiam, ñu ngi koy nuyu di nuyu waa diaspora yëpp, Pape Mor ak équipe am, bismillah.
Ndeysaan.
Waaw, di wax Moussa Diallo gëj nañ koo dégg. Sànnaar
Moussa Diallo Sànnaar.
Sanar.
Waaw, Moussa Dia.
wala yéen a ngi koy dégg?
Déedéet, gëj naa koo dégg.
Waaw, gëj nañ ko dégg trop.
Gëj naa ko dégg mook suñ gaay yooyu, ñoom yat ma, ñoom kii, ñoom ñànga meng mi nga doon laaj keroog.
Mu ngoog.
Waaw, ñanga, waaw, ñanga meng. Ay ñoom ay Fallou lay ñoom ñu gëj leen dégg.
Ñànga meng. Waaw, Alaaji Fàllu Espagne, Ibrahima Faye itam ñaari àjjuma yi waa dugg na bii paase moom.
Espagne Ibrahima Faye, waaw, bii baasa dugg na.
Xam nga léeg-léeg seen horaire dafay soppiku, ñuy xëy ci jamono ji def émission wala ñoom seen yooyu.
Waaw, baax na.
Waaw, c'est vrai, wax nga dëgg.
Loolu léeg-léeg maa ngi yaakaar ne dana ci
Waaw.
Waaw, xam naa loolu la.
bokk ay, waaye daal gën na leen dégg.
Ak kii sama jigéen ba, madame Diallo.
Madame Diallo.
Madame Diallo gëj naa moom it gëj naa dugg, ñu ngi koy nuyu.
Trésor.
Waaw.
Waaw, am na man de am na ku ma ci gis màgg
Defe naa ndax du
Waaw,
ci seen groupe madame Diallo boobu.
ñoom kan moo ci demoon Imali?
léegi nag madame Mbacke.
Waaw, am na ku ma ci gis de.
Voilà, madame Mbacke, waaw, madame Mbacke ñëwoon na.
Waaw
Ndeysaan.
Ba ñoom bari woon nañu billet de. Yow yaa leen doon conférence amoon nañu plus de 10.
waaw, ah macha allah, moo tax
Waaw, plus de 10 billets.
Ndeysaan.
Macha allah. Ñu ngi leen di nuyu au passage, nuyu madame Aïdara ak gaay ak présidente ak sa directeur ba Cheikh Tidiane Diop.
ndeysaan.
Kon ki topp Mbacke mooy Cheikh Tidiane Thiam. Waaw Thiam, ñu ngi lay nuyu Thiam, di la siyaar bu baax.
Ndeysaan. Am na ku may fàttali itam ki daan wax naan Kii ak taalibe Seex sopp Seex Sidi Muxtaar. Am na ko daan
Waaw,
Waaw kañ.
dugg di wax loolu.
seen soxna.
Waaw, kooku daan ko wax.
Waaw, am na ko daan dugg di signé noonu. Moom itam am na ku may message di ma ko fàttali di wax ne moom it gëj nañ koo dégg.
Waaw, moom tam gëj nañ ko ak docteur Gadiaga.
Ñu ngi koy nuyu. Jàmm rek ay umpe. Ñu ngi ci,
Waaw,
Waaw, jàmm umpe. Waaw,
waaw, ñoo ngi leen di nuyu baax a baax, ndeysaan.
alhamdulilah.
il faut ngeen dellusiwaat nag, dellusiwaat nag, parce que nit ñi sopp nañ leen.
Waaw.
Aywa, jërëjëf Cheikh Tidiane Thiam de oustaz sunu wëllëre woo nekk ci Italie.
Waaw.
Moom itam vraiment ku fonk rajo bi la te di dugg. Moom mooy laaj fële ca surtout amma nabay ay 34 jàpp ci 36 37. Tombe fi suñu borom di wax nii: yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan laa yatakallamuuna illa man azina lahu rrahman wa qala sawaaba.
Lay ndeysaan, ñoo ngi ko nuyu baax a baax. Bi ma demee Italie demoon naa ba seen dëkk mook Ibrahima Ba yendu fa.
Ndeysaan ndeysaan
Ndeysaan
Mu ne doom ji jigéen ji kaay nu ustaas, mu ne ko wutal ma yére.
ndeysaan.
ndeysaan
Sama pantalon bi daal du ma ko nuyoo ustaas, wutal mu lay wax, mu ne ko wutal ma yére.
ndeysaan ndeysaan.
Ndeysaan.
Ok Caam.
Caam ndeysaan, Caam nitu daara la.
Kon kaañ dem kër ga mu wutal la yére. Walay ndeysaan. Ustaas Alioune, xam nga suurt Naba day wax ci xibaarub àlaxira, amma yatasaaluuna an nabil azim allazi hum fii muxtalifun. Fii mu toll nag bu ñuy joxee parole yi fi lay wax, ndax àlaxira bu bëri ay orateur
Kon fa duñ fa jóg.
Barke Rasulullah.
Kon duñ fa jóg.
Bëriwut orateur.
mukk mukk. Sëñ Mbàkke,
Waaw.
suñu borom mooy Karim.
Wallaay.
Xam nga tey bu fekkoon ci suñu réewum Sénégal mii la, buñ fa joxee kaddu, Sénégal yi yëpp bëgg jël kaddu, ku ne bëgg a def 10 minutes.
Waaw. Billaahi. Day mujj modérateur bi naan tubaarkàlla jërëjëf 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 jërëjëf.
Jërëjëf. Nga naan may eggale. Nga naan may eggale.
Tey da ngay gis ku am programme daa war a dem heure sàngam, barab sàngam, jaar ci tudd wala nga war a tudd, ñu téye la fa yow.
Ah.
Boo jógee yaa war te jóg, wala fa bàyyee da nga am ñàkk, da nga ñàkk teggin.
Ah. Doy na waar.
Allahu akbar.
Ah, ku daane ma ne ustaas nga may bala ngaa dem loo yàkkamti yàkkamti.
Doy na waar.
Waaw, billaahi. Soo to to.
Mas naay dox ci mbedd mi nii di seeti sama ndawtal yooyu ñu may yónnee léeg-léeg.
Waaw.
Waa ji lonk ma rek dugal ma ci biir kër gi. Mu ne waa lu xew? Mu ne ma dañuy ngénte, sëñ bi la ñuy xaar.
Xanaa moom dafa yaakaar ci tudduma nga jëm. Wala daa day yow ci mbedd mi rek jàpp dugal.
Waaw, moom ko sax yow mënoo ci ñàkk sànni kàddu. Ma ne ko lu may sànni kàddu, man sa ndawtal lay seeti.
De mbete ko wéri kàddoom di wër di sànni rek. Loolay lan? Loolu mel ne ñooñu naan fu xew am tey.
Waa ji dara gënta xoromu loolu.
Sànni nga ca.
Sa ah waaye waa nga déedéet.
Mujjoo ci sànni dara.
Ah, comme man jàng naa rahimallahu mar'an takallama fa xanima.
Waaw.
Waaw, takallama fa xanima.
Faxanima waaw.
Wallaay ndeysaan. Fa sakk
Ndeysaan.
Waaye jàpp sa loxo rek ñëw ne la kaay wax. Man ko man sama ndawtal lay seeti.
wax dëgg yàlla.
Léegi nag suñu borom loolu lay canaliser. Waaw, yawma yaqumu ruux wal malaykatu saffa laa yatakallamun.
Waaw. Waaw. Ci kon foofa du kum neex rek wax ne ràllet.
Orateur du am. Déedéet déedéet, laa yatakallamun, kenn du jël kàddu illa man asina lahu rahman.
Allahu
Xam nga bu fekkee yàllay joxe kàddu moom yow.
Allahu akbar. Ay bii bis.
Waaw,
man na
Illa man azina lahu rahman mooy.
moo tax ñaare saa boo gisee événement ki ñuy jox ne ko yaay joxe kàddu gi, bu ragalee ko mere day
Waaw. Waaw, loolu moo am.
yi fi yàqu, yi fi yàqu.
déborder. Ah,
Faaw mu doon nit ku am autorité ci li muy def.
très bien. Te nit ñi dañ lay bindal benn ki ba noppi nag jékki-jékki ne muur ko ja ñëw na, terale ko na wax.
Waaw, ba noppi dugalal ma ci
Waaw, dëgg la, dëgg la.
dugalal ma ci diw.
Te yow soo ne warta wax ñu ne waaw moom de ba mu bëgg wax diwa ko aaye.
Waaw.
Waaw, maa la ko
Seet
Waaw.
am ñoo dañuy burle.
Waaw, loolu.
léegi nag fii nag événement bi sunu borom moo yor kàddu ga.
Waaw, moo ko yoral boppam. Laa yatakallamuuna.
Laa yatakallamun
Allahu akbar, la ilaha.
illa man asila lahu rahman. Mu des nag ku sunu borom jox kàddu waxaala sawaaban.
Te moom lu muy wax
Maanaam
Xam nga sawaab déedéet, waxaala sawaaban
doo déborder.
waxal
mooy ah man de li ngeen wax rek baax na, dem daal dem toog
mën a sawa sawa.
sawaaban.
Loolu moom tiitaange la wala ñàkk loo wax la wala lan la.
Mbàkke, ku yàlla jox kàddu boo amul thème amul débat looy wax?
Ah, doy na waar de.
Mais ñun Sénégal yi sax li ñuy ñàkk loo débat dana jafe.
Waaw, waaye fii de saway
Yaay ñun danañ ko ne ah mais yow.
moo taxit mu ne dalika al yawmul xaq,
Ndeysaan wallaay boobu.
Allahu akbar. Oh.
dalika al yawmul xaq.
Wallaay ndeysaan wallaay.
Ku yor dëgg doo jël kàddu, ku jël kàddu doo wax du dëgg. Te wax dëgg sëñ Mbàkke jër waxtu yu bari, commentaire yeeg kër bi nga yëpp wax dëgg moom benn taf-taf rek la.
Déedéet jëru ko de.
Dëgg yàggul de, lay dëgg yàggul
Kon nag fa man saa tax ila rabbi maaba wa shukran ci laajam bu am solo boobu Cheikh Tidiane Thiam.
rek. Wallahi, allahu akbar. C'est vraiment loolu yéeme na trop.
Ndeysaan
Waaye am naa daal ku yàlla ni waxal jar naa xool de.
nga xale yi daan buñ la nee waxal looy wax.
Waaw.
Ay ki xam lépp de bu la nee waxal nag comme looy wax.
Seet
Wallaay ndeysaan.
Nga ne ko xanaa yóbbaale nga ma géew.
rek.
Wallaay ndeysaan.
Ay ca
Des na ko benn laaj sax sëñ Mbacke mu nii waxaale ci waxaale jàmbur. Danaa noonu
waaw di jënd bari am ñu lay piis ak yooyu, xam nga léeg-léeg mu am léeg-léeg nga ñëw di waxaale nit toog fee di la ko won naan la mango jàngi wala xarmaa ji.
la ñu lay piis. Ñaan naa kaay non non non, waaw maa ngi waa ñëwal.
Waaw, alayhi salaatu wasalaam day tere ku gis nit dugg ci ngoro nga ñëw dugg.
Jëmaale.
Waaw, nee na bàyyil ba mu bàyyi, ndax day jur noonoo seen diggante te mën naa tasu bokk.
Wallaay
Ku seen kuy waxaale nee na bu kenn waxaale ci waxaalem kenn. Ku yor arax am xaram di ko jaay, nga dégg mu naan ko 300 400, te yow sam xar boo amee 100 jaay ko, bu mu tax nga ne ko piis naan ko kaay kaay ma jaay la.
Yaa ma jaay bi gën a yomb bu jaar waale.
Utruku ibadallahi yursaqu baaduhumul baad. Kon kii waxaale nit sañu te ñëw bëgg yéeg ca waxaalem ba di ca waxaale yow tam.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Waaw,
Loolu sama sérieux.
billaay dëgg la.
ak itam seen ko taxaw ci taabal di bëgg jënd nga naan ko la borom daa génn kaay fii.
Waaw loolu de léeg-léeg mu am. Même fi mu ne sax bu doon ñi daw di songu oto yi jaay nii, booy wax ak kenn ñëpp daal di bàyyi, waaye da ngay wax ak kenn pare kenn naan la man nag looy jënd ci man, man nag doo ma ci kii ya.
Waaw.
Xam nga maa ngi lay nettali benn bis dama jaar cene ba,
Ceena ba waaw.
boo koy jub am na dëkk bu ñuy wax Touba Gueye,
Touba gi waaw.
Waa Géey.
defe naa noonu la, fa la sama doom ñu wax Ndey Binta Gueye dëkk.
Waaw, lu Touba Géey.
Dëgg la dëgg la.
Touba Gueye bu gone yi jaay ndaamaraas, oto bii ñëw, yow diw yaay koy jaay, yaay
Yaa ay jaay bu taxawee yaa koy jaay.
bu taxawee yaa koy jaay, moo xam fukki mbuus lañ bëgg, moo xam genn mbuus,
D'accord. Sa sens yaay jaay, yaa ay jaay.
Waa Touba Géey ñu de civilisé lañu.
yàlla xam na ko.
Est-ce que
Bu kooku weesoo nag ñu ne kon diw moo aaye, yow tam oto bu ñëwaat yaay jaay.
waaw yaay jaay. Torkal la.
Man keroog
Ñii moom duñ damu pare-brise su xama rétroviseur kenn.
waa ji dama ne leen fab leen ndaamaraas jëpp sànni ci oto bi ma fay leen.
Waaw waaw na ma ñëpp jaay.
Allahu akbar. Ah, ñooñu de jaaykat yi war nañu leen roy de.
Waaye gis nga loolu ci tarbiyab lislaam sëñ Mbàkke, loolu mooy ak doylu, loolu mooy ab yar dëgg nag. Man daal mas naa ko faa seetlu bés mu daw sama yaram lool.
Ndeysaan. Wallaay loolu dara gënu ko rafet, dara gënu ko rafet wallaay.
Lay ndeysaan. Ah, waaye seen ko yoo xaale nga ne ko kaay fii, borom daa génn ak nekku fi te fekk mi ngi fi toog.
Ah, kooku du toog. Ah, ñëwal fi yow, kooku du toog.
Am nañu bu dee ñoom dañu ñëw jaayal la tegal la fa. Am nañu bu dee ñoom lu ñu def dañu ñëw jaayal la tegal la fa. Waaye nag kaay ma jaay la moom parce que borom nekku fi ak yooyu moom mën nañ mënees na caa bañ a àgg. Woo si koron ci laajam bu am solo bi.
Macha allah. Am na solo, am na solo sëñ Mbàkke. Kon nag suñ mbokk Cheikh Tidiane Thiam yi fi nga noonu ci topp nag mooy le xalif général kullu moodu moodu.
Waaw kay ñi ko nangul ñu ngi koy ñu ngi sëñ Ibrahima Wade Gawaj ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu óorul ay nii soxnaam yooyu mu tudd óorul ay nii, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Suratul Maa'ida la wax oustaz aaya 87 di tolloog fi borom bi di waxee naan yaa ayyuha alladina amanu laa tuxarrimu tayibaati maa axalla allahu lakum wala taatadu inna allaha laa yuhibbul mu'tadin.
Waaw waaw.
Sadaqallahu
Yaa li si na amunoo, yéen ñi gëm wuyu si leen ma. Waaw, sunu borom, yéen ñi gëm wuyu si leen ma.
Tey
Wooteeti naa,
ndeysaan
ndax woote na ko téeméer bu manqué tuuti.
allahu akbar.
Wooteete na.
Wooteeti naa, saa bu wootee day tere mbaa mu digle, ñaar yi képp nag la. Moo tax xaaj Ibrahima Sakho jàngalekat ba day wax ne boo ko déggee bul fa xaar dañuy lu ñuy wax, sampal saw xel rek.
Neel bërët rek. Kay.
Bu fekkee jam ñaajo lañ jëm, bala nga àgg sib sa xam li tax ñu daw.
Dëgg la de bañ a xam.
Wallahi. Te bu dee lu ñu séddale daa am.
Ba El Hadj Ndiaga Ndiaye daa amoon benn taalibeem, ba Cheikh Guèye, yal na yàlla yërëm leen.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Mu ne ko bu subaa dama lay yónni njare Tuubaa Njaay, mu topp guddi gi.
Mu ngi
Dem fanaani.
Waaw,
Bàyyi see xam pëstef ba ëpp.
Dama la yóbbu, dama la yónni suba.
Mu topp guddi gi.
Mu
Mu topp guddi gi ndax bëgg a teel a dem moom, waaye waxaguñ ko liñ ko yónni.
Loolay problème bi.
Moom ban message la yóbbu? Ah, bàyyi Seex nag am nga pëstef, waaye xaaral.
Ndekk ba noppi kañ nga fi ñëw? Mu ni biig. Lu xew? Mu ne ah man kat sëñ bi moo ne ma daf may yónni. Waaye léegi lu mu la yónni? Mu ne jotuma ko.
Bàyyi Seex na wàññeeku jëli yónni leen ba na dem jëli ko.
Loolu daal wax lee nañ ko am at, yàlla xam na ko.
Tet ndeysaan tet.
Yàlla si naa mënu nun la mel.
Wallaay.
Yàlla si naa mënu mu ne sampal saw xel rek. Tey nag bi bu sunu borom wootee dafa am ñu bëgg a waxal. Mooy ñi fekk lu neex ñu ne araam na, fekk lu rafet ñu ne araam na, fekk lu yiw ñu ne xaraam na.
Waaw. Wallaay.
Sunu borom loolu kañ la fi?
Wallaay.
Loolu kañ la fi? Ah, laa tuxarrimu tayibaati ma ahlallahu lakum.
Waaw waaw, nga xam ne lu ne rek ñu tudde ko bëgg àdduna,
Wallaay wallaay wallaay.
Te
topp sa bakkan, te fekk kat yooyu yëpp yu dagan la.
waa ji waa boo xaftaanoo sax ñu ne du bii
Waaw
Cey.
xaftaan bi nangam la war a mel nii la nangam ak ki nangam.
waaw
Ah, bu jigéen le too ñu ne ko du noonu moo kii nangam. Léeg-léeg sax ñu ne siina tabarrujal jaahiliya rek jàpp la mu ne déedéet nag.
Allahu akbar, wallaay neex.
waaw.
Wala taatadu.
Laa tuxaat wallaay, wala taatadu.
Waaw, ëpp maanaam jéggi fi ñu leen yemloo bu mu leen dugal ci araamal lu araamul nag. Ah, qul man xarama zinatallah
Wallaay wax nga.
Wallaay, allati axraja, wallaay.
allati axraja li ibadihi wa tayibaati min rizqi qul hiya lillazina amanu.
Allahu akbar, wallaay lii la seen amul.
Sunu borom nee na lu fi neex yéen laa ko fi defal,
Wallaay oustaz, waxal lii ca kaw.
lu fi
Ñun dañoo yaakaar ne ak mbaax mooy tuñu wow koŋ rek nga lemu ne cell rek.
déedéet déedéet, lu fi neex yéen laa ko fi defal, lu fi rafet yéen a ko moom.
Waxal waay.
Allahu akbar, allahu
Ah, lu fi rafet yéen a ko moom, lépp yéen a ko moom.
Dëgg la de, dëgg la de.
te
Ku ci ñam daf ci xaaraan, mais seen yëf la, yéen laa ko fi indi.
Wallaay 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 oustaz, ah
allahu akbar.
Ah,
nii la demee.
Ah, laa ilaha illa.
yàlla xam na ko,
Nga xam ne kon ku dem resto toog commandé dara di lekkit, gaa yi ñu naan ah oustaz nag, yéen oustaz yi da ngeen di ñëw resto léegi.
yaa ko moom. Laa ilaaha seetal lool.
Seetal ma loolu. Wala waaw moom ngay mooy.
Waa ji bu ñu añee ba noppi booy moccaat sax ñu ne ah sa dee moccaat.
Oustaz da ngay maccaat.
Yàlla nu yàlla yërëm.
Oustaz da ngay maccaat léegi. Réew mi nag doon fi oustaz ni méttee te
Ah, ma jar day.
Ak
neex. Daa neex waaye daa metti.
waaw, mais bu yàlla joxe yooyu boo complexé rek doo bokk.
Waaw waaw, dëgg la.
Dëgg la, waaw, surtout nag baat bu am solo nga oustaz.
Boo complexé non doo bokk. Ginnaaw yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Waaw,
Laa ilaha.
xam nga tubaab mi ko moomut, tubaab to xam moom mi ko moomut, tubaab du lekk lu doy, du naan ci kopp bu rëy,
Waaw,
Dëgg la.
du ca def lu bari, as mburu su ndaw lay lekk, ku
Wallaay wallaay,
du sol lu jot.
dugg ñàkk solo, du sol lu jot, ah, du tudd ci lal bu rëy.
dëgg la.
Kër tubaab du doon kër gu rëy non, ah,
Waaw, tubaab kay mooy tubaab rek. Ñun lañ bàyyee dàq li ñëw di.
parce que da ko moomut.
Waaw, da koo moomut daa.
Wa man arada an dhikri
Wallaay,
Fa inna
fa
fa inna
lahu
inna lahu,
may danka lañ bàyyee dàq li ñëw de.
maishatan dankan, wallaay ndeysaan.
jeex na la sëñ Fallou daan wax, kuy sóor kilo di sol kiloot, ku sukk mu ne ko mu.
Waaw.
Wallahi wallahi, di sol kilo.
Kuy sol kilo.
Kuy sóor kilo di sol kiloot, ku sukk mu ne ko mu.
Daa ngott moo tax.
Daa got.
Daa ngott. Ngott gee tax kuy kii mu ne ko mu ne ko mu.
Yow yaa ngi dégg.
Waaw,
Wallaay boo
Allahu akbar.
yaa llaziina aamanu laa tuharrimu tayyibaati maa ahalla Allaahu
wallaay wallaay.
Maa xam ne wallaay
lakum.
Gis nga oustaz, boo tàmmee suñu dëkk yële ay Njaareem ak Tuubaa ak yooyu ak la ko wër, ni ñu taaje seen boole añ yi.
ndeysaan.
Waaw
Laay di dànk ba sonn te doo gis taatu bool bi.
waaw.
Booy door a ñëw ci dëkki taax yi bañ jox la kuddu, kuddu gi rek lay njëkk a découragé.
Waaw, dëgg la.
Nga xam ne boo tibbee rek àgg ci digg ndab la, boo xamul di ngay tibbee, daa mel ñoom dañ koy cof sax di ko uwee, moo tax duñ gaaw a àgg. Waaye boo kiiwul day mel ne
Waa ji sama turandoo nee na daa dem dëkk sàngam, ñu boole ko fa ak xale ceebu ganaar, jox leen kudd,
Waaw. Non.
jox leen kudd.
te xale yi dañu mën kuddu.
Nee na boy bi nee na kuddoom gi ak paaka daanaka ñu niru.
Daa mën kuddu
Nee na bu ne ko taf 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 boole ko ni ba peel. Nee na dama ni waaw man lu xew.
te moom mënul kuddu,
Bu dee ma raxasu lay wax.
Waaw déedéet, boo complexé
doo ko man.
Waaw.
doo ko man.
Dooga man waa dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, boo complexé doo ko man.
Jëlal la nga ti
Waaye nee na keroog xale ba rey na ma.
Boo yi de niñ ma ne kuddu.
Am na ci boo yox ne
Boobu kay ñoom tey ngaa laaju ma xasu.
waaw, wala taatadu.
Mu ne mooy li wax oustaz, complexe baaxul. Moo ngay.
Mu ne nag inna allaha la yuhibbul mu'tadin, yàlla bëggut kuy weesu fi ñu ko yemloo.
Wallaay ndeysaan, dëgg la,
Lay ndeysaan.
Araamal lu araamul baaxut, araamal lu araam baaxut.
baaxul, dëgg la.
Wa kulu mimma razaqakum llaahu halaalan tayyiba, li ma leen wërsëgal lekk leen ci, na lew, na dagan, na lew rek, xalaalan
Wallaay.
Tayyiba.
tayyiba, na lew, na dagan.
Tayyiban rek ñu lay ndeysaan. Cey.
Léegi nag wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun.
Ndeysaan,
Ndeysaan.
Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
allahu akbar, masha Allah, jërëjëf Ibrahima.
Barkal tubar. Moo tax kay lii kay moom moo tax nga mën a doon xalif général, macha allah.
Laaj bi de mën naa doon laaju ku bëgg a noosit rek de.
Da nga ko bëgg a yàq, da nga ko bëgg da nga
Laaju ku bëgg a noos daal, bëgg ñu ne ko lu dagan defal, looloo tax. Waaye tey ci rek yaaram, dégg nga, tey ci rek il faut
Ndeysaan,
jërëjëf, da nga bëgg a yàq ay poñam rek.
tey. Ah jërëjëf, kookoy Ibrahima Wade.
wallaay ndeysaan,
Abdoul Aziz a ci topp, sëñ Abdoul Aziz Dabakh.
Abdoul Aziz Kawlax moom Kawlax lay woote. Ngay waa Abdoul Aziz Dabakh de oustaz moom tam mi ngi nee na daal nga waxal leen ci mbiri dépense, ndax daal xëy di joxe ni mu mel daal jenn waay daal ne daal affaire bi daf ko doy waar daal, xëy di joxe daal mais dem wa luy tuyaabaam daal, ndax nga xaw leen a ñemeloo.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Ibrahima Faye mi ngi nii yëglu, nee na mi ngi ànd ak ñun jotaay bi, ma nga ca Allemagne.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax Fay.
Waaw ndeysaan Ibrahima.
Ndax liñ doon laaj gaa yi sànq-sànq.
Fay ñu ngi lay nuyu.
Ibrahima waaw ndeysaan.
Oustaz Alioune, dépense wala ci arab nafaxa, sunu borom nee na góor laa ko gàll.
Cey Alassane su déglu.
Dégg nga, wa bimaa anfaqu.
Wa bimaa anfaqu.
Moo tax boo demee ci jàkk ji ñu lay may, dañ lay wax indil may gu njëkk gi, boo fi jógee nag teg ci ya ca tege. Ñu bëgg góor ñeme ko,
Dépense.
ku ragal dépense, dépense da lay daw.
Lay daw ci moom.
Hey.
Góor goo gis muy kopp koppal du am xaalis. Déedéet,
Est-ce que
sëq yi joxe rek, ñuy sëq di la jox. Defe naa jàngeen laay ci alxuraan, maa anfaqtum min shay'in fa huwa, jeex na.
yuxlifu allahu akbar.
Yuxlifuhu.
Yàlla nee na premier quart bu départ, deuxième du ci topp.
Dëgg la de, premier quart.
Waaw
Léeg-léeg premier quart bi nekk billet wu ndaw, bu demul billet yu mag yi du ñëw.
waaw, bii mag du ñëw
Oustaz loolu am na solo de.
lool.
Ñeme dépense waaye nag ak a naqare ñeme.
Waaw déedéet, moom ndoxum fajar ñooyam.
Ah mais dépense aussi luñ ciy ragal jël sa ragal defe naa.
Ah, am ñu ko ragal nag suñ bàkk.
Waaw, am nañu.
Xanaa mu ñàkk fee nekk, waaye bu fi nekkee kay nag vraiment amul problème.
Léegi nag bu fi nekkee boo ko joxe rek mu ñëwaat
Waaw, amul problème nag.
Ñeme njël daal moom ak am solo.
rek.
Ah waaw.
Waaw, léegi dépense kon góor la war ci njabootam gépp. Saa bu teggee tànkam rek dépense teggi tànkam.
Ndeysaan.
Léegi moo tax dépense boo retraite am moom du retraite, du la wàcc.
Waaw.
Ahmed Aïdara nee na ci jaat ga rek,
Allahu akbar.
Wallaahi.
Cey.
booy war jaat gi rek mu lay wàcc.
Dépense moom metti na di.
Métti na di, waaye nag ñeme ko rek.
Ah waaw, ñeme ko rek.
Ca jaar ga rek.
Léegi nag bu soxna si fayee dépense wàcc jëkkër ja ba baa muy ñibbisi.
Doo ko dab di ko dundal. Ma ne doo ko dab di ko dundal.
Déedéet, xanaa dab jëli kay, waaye dab dundal moom.
Fay dem seen kër nga ko yónnee dépense moom.
Waaw,
Ah loolu moom daa xel da ko nangul sax.
mu nga wa sukkaran ci laajum ba am solo bi.
Mais man nga leen a xaymaal tuyaaba ji ngir ñu gën koo ñeme.
Waa déet, tuyaaba ji kay mooy
Dundal sa njaboot.
tib bi nga def ci sa gémmiñu jabar
Ndeysaan.
mook tabaxi jumaa ñooyam.
Allahu akbar. Oh.
Muudu muudu yi nekk bitim réew, ku ci góorgóorlu ba yónnee ab dépense waa kër ga añca, boo xamoon la nga def balaa weer we dee nga yónnee waat.
Ndeysaan. Ndeysaan. Allahu akbar. Ce la ilaha illallah.
Waaw. Shaqiq al-Balqi dafa amoon xaritam bu ñu tuddee Ibrahima ibnu Adham. Ay xarit lañ, ay mutasawifoon, ay sëriñ lañ.
Ndeysaan.
Shaqiq këram naqari,
Ndeysaan.
mu tàggu Ibrahima ci fajar gi ne ko man de dama bëgg a dem dëkk sàngam. Ko lu xew? Mu ne ko fii daal xam naa ne fàggu fi yombatuma, ma bëgg a toxal jëmm ji.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dama bëgg émigré. Foo bëgg dem? Ci misaal mu ne ko Espagne. Ci misaal. Wala mu ne ko Allemagne. Ci ñoom Ibrahima Faye. Ñu ñaalalante mu ñëw ci gaar bi toog nag di xaar train bi. Fi muy xaar train bi mu séen am picc mu lafañ silmaxa.
Ndeysaan.
Moom ki bëgg a tukki. Xelam may ko ci ne waaw picc moom dana lekka.
Te.
Fi nu toog rek am picc ni cëpp yoru sax jox ko picc moomu.
Te.
Xam nga bàyyi may fas yeeg xar yeeg nag yeeg ba yi ba léegi yërmande ci ñoom. Yu doy waar sax.
Wallahi wallahi.
Démb dañ ma envoyé vidéo boo xam ne bii ab xaj mooy gas ndox mi pour yët ko fas wi fi mu taxaw.
Allahu akbar.
Tey.
La ilaha illallah.
Ibrahima ne waaw picc mi dana lekk. Am picc yët ko aw sax. Dellu yëtaat ko sax. Dellu ko sax. Di ko jàppoo ba picc ma regg picc moomu bàyyi. Moom mi bëgg tukki nag Shaqiq mu ne waaw man kon lu may wuti fenn.
Te.
Yàlla mi dundal picc mi mën na maa dundal.
Allahu akbar. La ilaha.
Daal di wàññeeku ñibbisi. Bi ñu jul tisbaar ma tasawaat ak Ibrahima ibnu Adham ca jàkk ja. Ah waaw saxaar gi yàlla fi bàyyeem dangaa tardé mu ne ko mukk dama dëpp. Loolu dëpp mu nettali ko xista bi. Ah mu ne ko ñaari picc yi boo ci bëgg a doon.
Question ñëw na.
Tey.
Picc mi toog ñu koy indil sax ak picc mi jël sax di indi boo ci bëgg a doon.
Allahu akbar.
Tontu bu ko de. Daa jóg fóon ko ci jë rek dem.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Loolu mooy mafhum ba.
Loolu même mafhum ba mooy dépense kon moom tam
Est-ce que
Waaw.
ñaari picc yi rek la. Picc mi toog ñu koy indil ak picc mi dem di indi.
Ak mi.
Dëgg la de. Waaw, mooy booy yi toog ci kër gi naan kër gee neex rek.
Jeex na tàkk. Yàlla na yàlla dimbali.
Ak non grand bi da ngay waaru quoi, te yow grand bi yor kër gi.
Gannaaw da ngay waaru.
Grand, xam nga ñun ñëpp noonu lañ doon def fi mu ne, noonu la ñuy def suñ grand yi.
Waaw.
Grand da ngay waaru, grand bi jàppalewul kenn wallaay, te fekk li muy daj.
Walaay ndeysaan.
Grand bi jàppal ko daf ñoo seetaan quoi.
Ngay kaas rek, ah, daf ñoo seetaan, daf ñoo seetaan rek, ah.
Grand bi daf ñoo seetaan quoi. Wallaay ndeysaan.
Moo tax bàyyee dépense ki ko war te yor
Waaw.
Waaw.
da koy lëjal.
Waaw.
Maanaam kër gi daal sa këra nga bëgg ne doo joxe dépense.
Waaw.
Lijjanti leen. Tey awma, tey nangam. Loolu baaxul.
Baaxul. Dëgg la aussi, dëgg la de.
Ñeme ko rek mu ñeme la.
Moussa, li nga wax dafa sacré tax xam nga dépense li ñu naan dépense dafa xaw a sacré.
Wallaay.
Léeg-léeg tam nga gis ko xamante ne yaayam day jox dépense bi mu war ko jox sa jabar. Yooyu tam jar na bàyyi xel.
Waaw, loolu moom kuy samp ko samp kër te sa jabar amagul expérience, bu sa yaay yorul sa dépense du ngeen dem. Secret la.
Dëgg la di oustaz.
Sacré la.
Ndax yaay mi yor 200 dem marché mën naa lijjanti ba dugg la mu war a dugg.
Dëgg la de.
Sa jabar ji mën naa yor 500 du indi mu dugg.
Ñu ni dara.
Wallahi wallahi oustaz, te loolu yaay yi nag mayu yàlla lañ ci am. Waaw, man maire yi niñ ma ne kër jaaxal nañu.
Nii dañuy liggéey.
Dañoo yàgg suub.
Waaw, du xam ngañ ji yàgg suuf la.
Du xam nga yàgg suub la.
Barke Rasulullah. Man de ba may laata avant may comprendre loolu sax yeex na oustaz.
Waaw, day yeex di.
Tuuti laa daan joxe yaakaar ne maa yor kër gi. Waaw, ndekete ndeke meer a ngi ràbb loo xam ne sëñ bi ah
Loolu nag boo ko tegee ci loxol soxna si. Boo ko tegee ci loxol soxna si.
may tiitaru naan ana añ bi di kii noonu.
Ndekete ndeysaan ji nga joxe du dara.
Waaw, ndeysaan ndeysaan. Waaw, benn bis rek soxna si ay moroomam ne ko dangaa ñàkk fayda nag, sa dépense bi da nga ko war sa jëkkër di ko teg sa loxo.
Waaw kay, yàlla na fi yaay yàgg rek.
Mu ñëw ci mère Fall nag ne ko sama dépense dama ko jox may toggal sama bopp. Sama ah loolu koy yomb na nag, wax ko sa jëkkër mu la koy jox. Wax ko sa jëkkër mu la koy jox, loolu koy yoon nag. Wax dëgg yàlla jeeg bu ne dañ ko war a jox dépense.
Ndeysaan.
Waaye boo ñëwee ba mu wax ma ko, ma ne ko sama sag nga nar mu sàggee ko de. Man de mère Fall la ñu boole yor maa ak yow de. Billaahi danga maa nar a weer, xaw ma ku la dugal ci lii, waaye man nga nar a indi problème. Man li may joxe jëndul suukar, damay tiitaru rek bal mu sedd.
Bu la teelee comprendre day neex.
Waaw ya ah bu ma comprendre sax ma comprendre sama bopp rek, loolu kat bari tiitar rek yooyu du ma ci fekk nag. Ma ne ko sama sag nga nar mu sàggee ko de, mère Fall la yor kër gi. Man li may joxe daa mën a jënd suukar. Aw trouvé fi ne rek di mère Fall naan sa jëkkër yónnee na dépense, joxewu ma dara.
Di sogg soggal.
Lay ndeysaan
Ndeysaan laay
Ak am solo.
am na solo lool.
Ndeysaan.
ay imaali.
Am na solo lool. Ñu dem ci Abdou Aziz ba léegi des na ko beneen laaj de. Mu ni jàkk ju amul ilimaan nga xam ne maanaam ku fa mag rek yow la ñuy jiital.
Ak itam imam bi léeg-léeg moom baat arab yi ñuy wax nii du ko mën a tudd bu baax. Sami Allah ma doo wala sami Allah hamida. Mu ne jàkk ju imam amul imam.
Ah kay, am nañ imaam ratib lañ amut. Imaamu ratib.
Est-ce que
Imaamu ratib nag léeg-léeg mu jafe ci jàkka. Mooy jàkk joo xam ne moo samp boppam.
waaw.
Léeg-léeg jàkk ji daanaka kenn du ko yilif.
Dëgg la.
Gis nga bi suñu borom ne wa annal masaajida lillaahi, wa annal masaajida lillaahi,
Lillah.
Lillahi.
maa moom jàkk yi. Waaye nag da koy privatiser.
Dëgg la.
Waaw.
Jàkk ji mu jox ko ibaadu yi, ñu tuddee ko jàkk yi ibaadu, waaye lillaahi nag.
Lillahi waaw. Ñoom nag ñoo koy dundal.
Très bien. Jàkk ju ne am ko ko yàlla wékk. Bu fekkee day jàkk joo xam ne ji nag daanaka amut loolu, moom mooy am lii. Ku ñëw rek bu ñu xoolee sàpp si rek ne diw doxal ñu julli. Léegi nag su boobaa kooku ñu tànn ko doxal ñu julli, sami allahu liman hamida ji yàqu yàqutug julleem.
Waaw, gan la. Waaw, gan la.
Waaw, sami allahu liman hamida ji yàqu yàqutug julleem. Waaw, sunu doy Xaj Moustapha gi daan wax ne mu ne ko dañ ñun daal dañoo gis ne sunu imaam ji day seetaan sabar. Xaj Moustapha gi ne waaw, lu leen xamal ne day seetaan sabar.
Moo kañ baax na.
Ok.
Bu fekkee yéen na ànd di ko seetaan, bu ngeen ñëwee mën na leen jiite tam raw leen.
Dëgg la de. Wallaay comme yéen ñëpp seetaankati sabar ngeen. Seetaankati sabar moom ku ca raw rek mën naa jiite.
Waaw, wallaay, waaw, wallaay, wallaay, wallaay.
Rahmatullahi alayhi.
Amin amin yaa rabbal alamin. Amin. Masha Allah.
Est-ce que
Jàkk daal bu fekkee nag dafa am ko xam ne ki moo ko responsabilité, mooy kooku mën naa tànn kenn mu nekk imaamam. Soo seetloo suñu sëriñ si dañ naan jàkk sàngam diw demal nga di fa jiite.
waaw.
Waaw, buñ ko ubbee rek am kuñ fa yebal.
Voilà, buñ koy rek am ko ñu fa yebal. Li ëpp jàkk jo doo dégg ñol-ñol.
Déedéet.
Waaw, bu dee jàkk joo xam ne tubaarkàlla moom moo samp boppam sampe ci koñ bi, mën naa am léeg-léeg kii du ji
Dëgg la.
Autorité, maanaam autorité gi la du am.
sax jeex na.
Waaj day nekk imam mais kenn du ko wekk ndax amut benn doole bi.
Léegi nag su boobaa léegi day moo moytu mu dem ci masjidu diraar.
Waaw, parce que bu dee association la, nga xam ne kon am nga ci accès, mën nañu fal koo xamante ni neexu la.
Waaw
Nga ne kii du ma jiite, wut sa nit teg ci wetam. Boo demee clan yi commencé judd.
rek.
Waaw, loolu nag bu baax yàlla da caa génn.
Waaw, góor kay ba mu noddee keroog ca quartier sàngam fii ci dëkk bi, waaw koñ bi yëpp génn, ñu ko du def fi noddee ci.
Mooy li ñu ko doo fi noonu.
Waaw.
Lii lan la? Mu ne joxe may ma cotisé woon.
Waaw, laaj wàllam.
Ah, man tey gi may tibil.
Waaw,
Te cotisation mi daa duun boo demee.
ci mooy pay retraité lu mu am def jàkk ji rek.
Problème yaa ngay ah li xale yi daan problème yaa ngay démarré.
Waaw, léegi waa jàkk ji seet seen muñ ko remboursé, ñu ne kon da ngay nodd ba mu jeex.
Man de ànd naag sama
Ah, maanaam lu toll na li mu cotisé day nodd lu toll noonu. Noonu lañ mujjee. Pour man
Nodd gu ne nangam la.
ñu ko ci moyen di ko ci
Waaw, chaque jour boo noddee ñu dindi 40 000. Mu ne loolu dafa bëri.
waaye ñi sonn nañ.
bare 10 000 baax na.
Nodd kay 10 000 baax na.
Kii nag nodd gi jaral na ko lu ne. Nañ ko jàngal nodd te bàyyi ko mu noddu.
Kenn xamul kañ lay jeex.
Du jeex kay, loolu du jeex. Mu ne saa dëkk bu soriwul dara nii.
Ndeysaan.
Waaw,
Dem nañ fa dafa ñaani soxna. Ñoom nag timis la ñuy takk, la ñuy maye. Ñu yegg réglé sàpp yi rek, kenn ci ñu àndal. Liqaam.
Ndeysaan.
est-ce que
Liqaam. Ñu xamee ba daaneel. Imaam bi di ko yër, di ko yër ba mu xam ne kii dëkku fi. Mu ne ko aw kala liqaam loo.
Yaa ngi ñuy tooñ de.
Mu ne aw kala liqaam loo.
Yaa ngi ñuy tooñ de. Mu ne ko lan?
Benn waaye yër daal ne sob rek. Sob. Waaye daal mu ñu dañ ko réglé de. Mooy liqaamaat.
waaw
Ah waaw.
Waaw, moom it na bàyyi rek gandu xuuse, loolu xuuse la, da ngay bàyyi noonu rek ah.
Jàkka yi, waaw, jàkka yi. Ëppal rek.
Masha Allah.
mooy sukuraat.
Dootu ko dali.
Jërëjëf.
Jërëjëf Abdou Aziz. Ki topp mooy Modou Fall.
Modou Fall daa mel ni indiwut ab laaj moom.
Baba Garage
Moom nga Baba Garas, waaw.
Mbaba Garage ñu ngi koy nuyu moom, indi na oustaz ay nuyoo ak ay siyaar rek ndeysaan ak rafetlu jotaay bi.
fay nañ ko nuyoo, fay ko ziar, tabaarkallah, di ko ñaanal barke.
Macha Allah. Jërëjëf.
Barka Diop Sarr.
Barke Diop Sarr 93.2, moom itam oustaz daa indi ay nuyoo ak rafetlu jotaay bi ak commentaire am yu am solo yi nga xam ne moom lay def ci biir jotaay yi.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax te di ko yëgal ne jàmm nekkul ci loxoy kenn ci pénc mi, ci loxoy ñëpp la nekk.
Wallaay wallaay.
Jàmm ci loxoy ñëpp la nekk.
Dëgg la.
Nun noo jàpp ne politiciens yi ñoo yor jàmm ji, yoruñu jàmm, jàmm ji ci loxoy ñëpp la nekk.
Dëgg la.
Dafa fekk ne nag politiciens yi dañu duut seen bopp, incarné dara ba jàpp ne dara ji la. Waaw, danaa koy misaal léeg-léeg ci Y'en a marre. Waaw, jékki-jékki incarné ba toog. Waaw, loolu nag Ku sa yaay togg añ bu taajee booy xaar ku la woo doo añ.
Dëgg la de, dëgg la de, boo ca bokkee demal añ.
Waaw, boo ci bokkee demal añ rek.
Ah waaye yow.
Waaw rek.
Doo xaar ko la woo. Dëgg la de.
Jërëjëf.
Doon na wax sax ñun da ngay waar nga leen démb ñoom waa groupe wax sa xalaat loolu doon wax.
Waaw, damay wax ne woote ci rajo daat ne Sénégal yi daat teg ci ay naafiq lañ gulul kenn du ko def. Loolu ëpp naa wax.
Waaw, loolu
Waxin wow diis na kat.
Lu wax ni woo diis na.
waaw, diis na, wax diis na.
Waaw, Sénégal yi duñu ay dof, loolu tam ëpp naa wax.
Baat yooyu moo jarta moytu.
Baat yooyu moo jara moytu. Lu laa wax ci waxtaanu fajar yi. Mooy nit daal sooy wax moytul baat boobu, da nga koy wax ñëpp, ndax boo ko waxee ñëpp ñu bari nga tooñ. Nit ñi dañoo nay. Bu lox loolu,
Waaw waaw.
bu lox loolu
Allahu akbar. Moo tax jàngaat wolof yi baax na de.
ak baax.
Wax di généraliser rek.
Waaw, loolu boobu ëpp na.
Allahu akbar.
Boole nga ne politiciens yi jubuñu. Ah, boole nga ñëpp di.
Waaw, boole nga ñëpp de. Wallaay, ak tooñ sax da ciy rax.
Waaw, très bien.
Ak tooñ ak tooñ
Léeg-léeg itam ñun ñi ñu naan jànkat tubaab yi.
Waaw
Waaw, léeg-léeg nga dégg ab ustaas ma jànkat tubaab yi, jànkat tubaab yi.
waaw ñu
waaw, boo ko
waaw
Waaw, nga xam ne boo tooñ nga ñëpp.
defee tooñ nga ñëpp.
waaw, tooñ nga ñëpp.
Te jànk tubaab yi am na ku la ci raw,
Wallaay moo
Laa ilaaha
gën lay jikko.
billaahi billaahi, yàlla xam na ko.
Waaw, yàlla xam na ko. Moo tax général si baaxut.
Baaxut kay ah.
généraliser baaxul.
Waaw,
Dëgg la de, moo tax du wax tànn. Waaw, wax des koy tànn.
ngoog.
Tànn li nga war a wax.
Jërëjëf Barka, loolu kay ñun ñëpp ci jàng nag Barka, du yéen waa wax sa xalaat dong.
Barke Barke Diop Sarr, jërëjëf. Assane Sall mooy ki ci mujj sëñ Mbàkke Assane.
Assane de ci àqu dëkkandoo lay wax oustaz, maanaam rafetal aw dëkkiin. Nee na am na daal seen dëkkandoo boo xam ne boo xëyee nuyu ko danaan la man ku sëlmu wut bu ma nuyoo du ma ko fay. Te nee na kat fekk na ñoom yeewu nañ ca fajar ba julli ba noppi, xëy na moom da leen dul gis rek bu ñuy sëlmu. Loo ciy wax?
Waaw, xam nga dëkkandoo moom am na àq yu baree bari, waaye kuy moytu sa dëkkandoo du ngeen jote mukk.
Di maa ñu mooy tonte.
Ku koy ñuuxu nag ci moytu ngay dëkk, ci kii ngay dëkk.
Waaw, ci jote ngeen dëkk de.
Waaw, ñun amoon nañ góor goo xam ne duñ lemel ñun sax du la wax sël moo góo, waaye daa am heure boo xam ne bi kenn du ko ci nuyu.
Boo ko xamee kon da ngay bàyyi noonu rek.
Voilà.
Waaw, moytu rek.
Waaw
Waaw sax man di si am lu ma xaw a gis lu mel noonu. Mooy surtout man fii booy xëy suba teel génn seen góor wàññi ko waat ni du ma daje góor.
waaw. Inna tatayyarna bikum.
Lay lem dan taxu.
Dafa am ñoo xam ne jàpp nañ ne bu ñu xëyee jàkkaarloog jigéen seen bis neex.
Dañoo njig jigéen ak nangam nangam, jigéen a ma jig ak góor a ma jig.
Am na nag.
Ah, am na.
Waaw, su fekkoon tey dañu ne la demal ñaanali Aline Ndiaye jabar Thiès, ngeen war a xëy pour dem, bi ngay génn kër gi nga dajeek jigéen, loolu ñu tuddee fë la, loolu dagan na. Bu fekkee ne dangaa dajee góor ne yii damay dëpp ndax du baax, lu booboo daganut.
Waaye nga dagg jigéen rafet njortu ci ne ah lii kat.
Ñoo ngi nettali ci tukki maam Sëriñ Tuubaa bi woon ci géej gi, bi muy tollu dëkk mu ñuy wax jeewal, nee nañ dafa gis jigéen ne ko ànn weete, mu ne ko njéeme,
Radiyallahu taala ku yettu da.
Yattoo
mu ne ko yettoode, mu ne ko baax. Sëriñ bi naa bii de baax na.
Allahu
mooy noo tudd mu ne njéeme, noo sant mu ne ba.
Waaw, kon nag mu ne tubaab bi luñ jéem jéem dañu mujj ba rek.
Tey
Allahu akbar. Allahu ndeysaan.
Loolu mooy fë la, moom dagan na. Tatayur nag mooy wala suumu mooy dama xëy tase kuy góor kon moo naqaril sama bis bi. Non non non, dama xëy tase ku góor kon damay dëpp. Non non,
si
Benn baaxu ci.
benn baaxu ci. Amoon na suñu benn wàjjen bi mu koy la te bàyyi maay def su ma xamee ne mi ngi bëgg a génn rek ma dem kër baay dama kan,
bu nettal nga nettal
su ma dégg mu ne ma dem te ñëw, ma ne tëll
Dajeeg moom.
mu def nan mu dëppaat.
mu dëppaat yoonu njëkk ya day dëpp, waaye ma koy góolu rek.
Ci sas ah kii maan la de moom kay bàyyi man ma ne ceeyu saas rek.
Waaw, parce que dafa am yooyu bu ko nit melee ci sa ci sa cay bokk, loola bu dañut da ngay xam ni kii fi mu jëm nii baaxul, parce que comme lii daa xaram wala shirk la, yaa jaar yoon rek.
Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la de. Waaw, du ak tooñ mais bëgg koo dimbali la, bëgg a jaamu yàlla ci moom la.
Voilà, gis nga ba sama yaay ne dafa am gisaanekat bu ne ci koñ bi, mënoon naa ne ko sa i waaye loolu dafa xaram, déedéet. Fu mu nekk mu ne ma kër diw mi.
Ngeen dem.
Waaw, ma topp sama yaay
Ndeysaan.
ak si ñëw, waa ji ne 10 dërëm lay laaj,
Nga génne fukk.
damaa yor 10. Sama yaay kay mooy génn 10 yu jox ko.
Yaay boy. Waaw, maire yi mu jox ko fukk.
Waaw, mu ne ko tegal ci loxoom mu jox ma.
Ah waaw,
Sama yaay teg ko 10 ci loxoom jox ma.
dañoo mën protocole sama gaay yi, dañoo ay.
Waaw, gaa ñooñu Ma jox ko fukki mu tam-tamal ko yëkkati ko tal ko ci suuf. Commencé wax nag.
Ndeysaan.
Sama yaay ngi toog mu ne ma ii yow de say affaire moom sa jabaru mag ji moo ko gàllankoor. Ma ne ko sama mag amul jabar de.
Oustaz doo bàyyi seetkat bi ba mu pare, doo bàyyi seetkat bi mu seetal la.
Sama yaay na wax na dëgg de, magam de amul jabar.
Allahu akbar.
Mu ne ah daal di yëngalaat fukk wa tegaat ci suuf.
Du bàyyi nag moom it.
Déedéet.
Baax na.
Daal di ne ma kon de sa jabar rakk ji la. Ma ne ko sama jabar sama rakkat amul jabar, man mii maa am.
Waa ji dalu ci de.
Tey ma xumb di.
Waaw.
Bàyyeegul ba léegi.
Waaw
Déedéet. Mu ne sama yaay xanaa kii étudiant la.
waaw, mi ngi lay jaboliise pour wane bëgg laa xam ne la gëmoo dara rek.
Sama yaay ne ko luy étudiant? Mu ne ko mooy ñu gëmul dara.
Waaw, loolu la, da lay jaboliise de.
Mooy ñu gëmul dara. Sama yaay ne ko ah kii kay gëm na dara. Ma gis ko mu jullee ko woor ak lu mu dugg ci.
Ndeysaan ndeysaan.
Ma ne ko jox ma sama fukk.
Dafa bàyyi fukk yi itam parce que gisu la.
Déedéet.
Gisu la de.
Moo kooku kay
Sama yaay nag loolu ko ci defoon ñu rek jox ma sama fukk.
ah fukk wi nga laajaat.
Mu ne mu ñëw ci kër gi nag ma agsi, mu ne ma ñii ne la ñuy def. Ma ne ko bu ñu fa gënoon yàgg nga xam.
Waaw don waaw ndeysaan ndeysaan wallaay dëgg la de.
Mu ne ma maa génn ci ñii. Ma ne ko loolu ma taxoon ñëw nag.
Waaw, parce que boo ko bëggee waar doo ko kii da nga dem ba gis.
Doo ko ci jaar.
Te gis nga gars yi ñooñu ni ñu aaye.
Yaa xool fi mu jaar.
Léegi mu ne daal di sànni dane tukki yoonu tukki taxaw na de.
Waaw waaw, yooyu de moom.
Am na waaye am na gàllankoor.
Muy Yàlla na Yàlla dimbale.
Allahu akbar.
Amin
Yàlla jërë
Oustaz Alioune suba ca gelooy indi.
amin yaa rabbal aalamiin.
incha allah maa ngi ci Balqiis laa ren di Saba ak Souleymane ñu nga ca Ngoro ga. Bu guddee dinaa ñëwaat ci al minbar incha allah.
Yaa ngi dégg imaam?
Imaam Mor Seck waa démb rek ñu waxtaan ba ñu ngi leen di nuyu ñëpp.
Alhamdulilah. Xaaj Mbàkke,
Jërëjëf, boo noppee ci tafsir bi dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
man maa ngi ci alkabaayir.
Waaw ndeysaan.
Tey maa ngi toll ci kabira bu tudd gëm gisaane ak gëm horoscope.
Allahu akbar. Horoscope.
Men
Horoscope gisaane la.
waaw, gisaane la.
Ñi naan la bélier naan la scorpion.
Waa ji gisaane dëgg la.
Gisaane la kat.
Ah gisaane civilisé.
Yàlla Yàlla sàmm nu sàmm leen aar nu aar leen def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Lu jëb ci wax ji sunu borooma, lu ci jubut du moom ñun ñii di wax sunu mbokk mu baax mi nga xam ne moo ñu yónnee jaamiul bayaan fii mutashabihatil quran, Serigne Cheikh Mbacke Sylla, jàngale ko alquran ca Touba.
Non non. Mutasaabihaat.
Ñu ngi bëgg ñun ñëpp jot nañ ci sa téere ba am solo boobu.
Jërëjëf jërëjëf Sylla.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.